Na ngeen di daw nit ñi, bu leen di jaxasoog nit ñi, te na ngeen fexe ba sauver seen diina. Ndax nit ñi fa man xaalatahum, ku jaxasoog ñoom rek, shagaluhu, danañ ko yitteel, danañ ko soxlaloo, danañ tax mu occupé wu an taatillaahi, walis topp Yàlla azza wa jal. Dana nit ñi, mu ne képp koo xam ne topp na leen, jox leen yitte, di nekk ak ñoom rek, nit ñi danañ ko dugal ci ay programme ba moom sax xolam bi dana mujj fàtte Yàlla. Sëñ Tuubaa ne fa yaa qawmu, ee yéen samay nit, alzimu, taqoo leen, buyootakum, seeni nekk, na ngeen taqoo seeni nekk, wa amsiku alsinatakum, te ngeen téye seeni làmmañ itam, wa xudu ma taarifuuna, dele bu ngeen demee bay jëf, jëf leen li ngeen xam, wa da'u ma tunkiruuna, te ngeen li ngeen xame, li nga xam ne xamu leen ko, ngeen bàyyi ko, bu leen ci dugg. In aradtum, bu fekkee bëgg ngeen, an najaata, mucc. Kañ mucc googu? Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun, bés ba nga xam ne nag alal du fa jëriñ, ay doom du fa jëriñ. Sëñ Tuubaa ne leen wa aleykum bi amril xaasati wa da'u amral ammati. Ñi nga xam ne ñooy ahlul xaasati, ñooñu maa ngi leen di dénk seen mbir, te ngeen bàyyi amatu naasi bi, ngeen bàyyi leen seen mbir. Sëñ Tuubaa ne leen jëlee nañ ci Sufyaanu Sawri, mu ne jamono jiire jamonoy noppi la ak takkoo néeg yi ak lan ak loo am ci dund lum néew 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 rek mu doy la ba ba ngay dee. Sëñ Tuubaa ne leen ba tey itam ku ñuy wax Daawuda Taa'i wax na ne nit ki dafa war a woor ci addinaam, addinaam yëpp daf ko war a woor, jàpp ne moom ëllëg yawmal qiyaamati la war a dogi jee. Wax ju kawe te yéeme. Waaw, addina bi dangaa war a jàpp ne yaa ngi ci woor, bërëb ba ngay dogi jee nag mooy ëllëg yawmal qiyaamati. Cheikh Ibrahima Fall mas naa romb, Cheikh Ibrahima Fall mas naa romb ay nit yuy fecc, mu laaj ci ñii lu ñuy def, ñu ne ko dañuy fecc, mu ne xanaa ñoom dañoo jéggi siraat ba pare. Ndax nit fekk jéggiwul siraat warta bég mbégte mu koy tax a fecc. Naka noonu itam Cheikh Ibrahima Fall guddi gàmm mas naa romb ay nit yuy nelaw, mu ne ah doom, nelaw de jarta bëgg, ndax ku koy bëgg aadama bam dala nelaw ba léegi kenn yeewu ko, am na nelaw yu lay xaar yoo xam ne boo tëddee kenn du la yee te da nga nelaw nelaw yu yàgg lool. Waaw, kon àddina bii da nga fee war a woor, yaa ngay wooree ci ëllëg ci àllaaxira ci kanam Yàlla. Na nga daw nit ñi comme boo gisoon gaynde ni nga koy dawee. Mu ne ñetteel bi mooy seytaane, na ngeen ko moytandiku te na ngeen xeex ak seytaane ki seen kéemtalaay kàttan. Ndax lan? Moom noon la boo xam ne su doom aadama bi sàgganee rek dina ko jàpp utiliser ko. Su ngeen bëggee mucc nag, na ngeen saxoo di xeex ak moom te di muslu ci moom itam, te saxoo itam di tudd Yàlla ci waxtu bu nekk. Booboo ñetteel bi. Mu ne ñeenteel bi nag mooy gàllankoori bakkan bi. Na ngeen wëttandiku bakkan bi, ndax lan? Noon yi nga am, bakkan bi moo ci gën a garaaw, te balaawam moo ci gën a métti, te saafara moo gën a jafe. Maanaam noon bi gën a tar, Sëñ Tuubaa ne mooy bakkan bi, mooy noon bi gën a tar, bi gën a dangereux mooy bakkan bi. Te jàngoro ji muy def ci yow mooy jàngoro bi gën a métti te moo gën a naqaree saafara, kon ko jara moytu la. Ndax lan? Noon la boo xam ne bu dee ci biir la, wal lissu ida kaana fil bayt, maanaam noonu la boo xam ne dafa nekk ci sa biir. Te mu ne ab sàcc, Sëñ Tuubaa wax mu ne ab sàcc bu duggee ci kër, azzatil xiilatu fiihi wa aduma dararu wa annaha aduwun mahbubun wal insaanu amin an aybi nafsihi. Sàcc bu xas ba ñëw ba yegsi ci kër kooku, waaye baal leen ma de, appel yi dugg sama téléphone bi de. Boobu pexe dana fa jafe, te boobaa lor ga dafay gën a bëri. Mu ne te bakkan bi noonu la boo xam ne noon buñ bëgg la. Te mu ne doomu aadama ñaare dafay gumba ba du mën a gis ay ayib bi boppam, dafay gumba ba duy mën a gis ayibu boppam. Ndax mu ne doomu aadama léegoo léeg ay yu ñaaw dana nekk ci moom, waaye moom daf koy rafetlu ndax du ko mën a gis. Mu ne loolu nag li koy def mooy bakkan bi, ku ko moytuwul rek, wattandikuwu ko, dina ko dugal ci alkande ak gàcce te du ko yëg. Kon bakkan lu jara xeexat la. Mu ne itam wa uusikum, maa ngi leen di dénk, yaa qawmi, yéen samay nit, Bi muraati al a'daa il xamsati, ngeen sàmm wante ak cëri juróom yi. Am na ñu koy xawaasul xamsa, ndax mu ne képp koo xam ne dangaa bëgg a ragal Yàlla, juróomi cër yi faw nga sàmm wante ak ñoom. Juróomi cër yi mooy ban ak ban? Ba ci njëkk mooy bët. Sëñ Tuubaa ne leen bët mooy sababu bépp fitna ak bépp gàkk-gàkk. Moo tax Yàlla digal ñu ne suñ bët yi nañ koy gëmmu, ndax képp koo xam ne duy jël bëtam bi di ko gëmm, bëtam bi dina ko yóbbee muy dem bay xool loo xam ne yoonam nekku ci. Maanaam dem bay xool loo xam ne lu xaraam la, xool googu mu koy xool di ko jural ay bàkkaar. Ndax lan? Sëñ Tuubaa ne leen bët néew na bu muy xoolee dara te xol ba ajiwu ca. Bët bu fixé dara di ko xool rek, xol ba dafay connecté ak xol bi. Mu ne yonent Yàlla Isa wax na ne maa ngi leen di wattandikuloo ngeen di xool lu xaraam ci seeni bët yi, ndax dafay jëmbat ay bànneex ci seen xol bi, te boobaa nag loolu doy na la fitna, loolu doy na la fitna. Sëñ Tuubaa ne leen nopp itam na ngeen ko ñoŋeel ci lan? Ci toog di déglu lu ngeen ci warta déglu ci ay caaxaan. Ndax lan? Kiy wax moo kiy toog di déglu, ñoom ñaar ñoo bokk jëf ji. Tey man mi nekk ubbi sama micro di wax, yéen ngeen toog di déglu, ñoo ne képp yem, ñun ñëpp a ngi waxtaan fi mu ne ci xam-xam. Ndax kiy déglu su amutoon, kiy wax ay waxam amul njëriñ. Mu ne leen na ngeen xam ne wax ji nga xam ne nit daf koy wax mu dugg ci xolob doomu aadama, dafa mel ni rek lekk boo xam ne nit daf koy lekk mu dugg ci biiram. Am na lu koy lor, am na lu koy jëriñ. Li koy jëriñ mooy mu nekk ñam wu neex, ñam wu teey, ñam wu baax. Li koy lor mooy mu lekk lekk goo xam ne lekk gu am poson la, su ko lekkee rek daf ko yóbbu àllaaxira, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne itam maa ngi leen di dénk seen lam, ngeen sàmmwante ak seeni làmmiñ. Na ngeen ko wëttu te na ngeen ko jéng, ndax cër yi moom moo ci gën a bew, te moom moo ci gën a dem ndayo, te moo ci gën a mën a yàq, te moo gën a mën a nekk noon. Mu ne am na ku mos a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent bi, lan nga gën a ragal ci man pour ma moytandiku? Yonent bi jàpp làmmañam ne ko lii. Sëñ Tuubaa ne solo nañ ne doomu aadama su xëyee, cër yëpp dañuy ñëw ci làmmiñ ne ko ñu ngi lay lentalu Yàlla ne na nga jub, ndax yow soo jubee ñun ñëpp ñu jub ànd ak yow, soo dëngee ñun ñëpp ñu dëng ànd ak yow, kon ndell na nga jub ngir ñu mën a jub. Mu ne na ngeen sàmmwante ak seeni xol, ngeen seeni làmmiñ boobu. Mu ne leen itam seeni xol na ngeen ko wëttu te na ngeen ko yéwénal. Mu ne moom itam bokk na ci cër yi nga xam ne mooy cër yi gën a màgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla du xool ci seeni melokaan, du xool itam ci seeni jëmm, waaye ci seeni xol lay xool. Mu ne nag kon xol mooy bërëb bi nga xam ne fa la Yàlla di xool ci doomu aadama bi. Mu ne leen wala tahtamu, bu leen ittewoo, yaa ayyuhal ixwaanu, yéen mbokk yi, bi awjuhikum, ci seeni jëmm, maanaam ci seeni karkaram, wa abdaanikum, ak seeni jëmm, fa taxsiluunaha, ngeen koy raxas, wa tunadifuunaha, ngeen koy setal, min al aqdaari, ci salte yi, wala adnaasi, ak tilim tilim yi, li allaa yattalia, ngir mu bañ a fenkalu, maxluqun, min def, alayhi, ci moom, ala aybin, ci sikk. Waxtamu, na ngeen ittewoo, bi islaaxil qalbi, ci yewenal xol bi, li kawnihi, ngir nekk gi mu nekk moom xol bi, mawdia nadari rabbil alamina, bërëbi xooluwaayu borom mbindeefi. Wa tahiruhu, te ngeen laabal ko, min al adnaasi, ci bépp tilim tilim. Mu ne bu leen di setal seen jëmm yi ak seen yére yi ngir nit ñi buñ leen xoolee ne ñii ñoo rafet, waaye fexe leen seen xol bi nga xam ne fa la Yàlla fixé di ko xool, ngeen setal ko, ngeen laabal ko, ba su ko Yàlla gisee rek gis lu rafet. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne am na lumb wu nekk ci jëmmi doomu aadama, su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Ñu ne ko mooy lan, yow yonent bi? Mu ne mooy xol. Mu ne leen itam ak seen biir yi na ngeen sàmmwanteeg moom di ko wëttu te di ko yéwénal itam. Na ngeen wëttu seen biir yi ci lekk lu xaraam, bu leen ko lekk, bu leen lekk lu xaraam. Te itam bu leen di suural seen biir yi waxtu wu nekk, ndax yonent bi wax na ne doomu aadama feesalut ndab lu gën a bon biiram bi, feesalut ndab lu gën a bon biiram bi. Sëñ Tuubaa ne leen biir am na 10 gàkk-gàkk yu ci nekk. Ba ci njëkk mooy lekk gu bari dafay waral xol bu wow, dafay yóbbu leer, te itam dafay fitnaal cër yi, dafay fitnaal cër yi. Te itam lekk gu bari dafay waral Nit ki ak déggum dafay yéex, maanaam suñ lay jàngal dara tey pour nga dégg ko, dégg gi dafay yéex. Ne leen itam dafay néewal xam-xam. Ndax lan? Dafay mànkiloo nit ki xel. Sëñ Tuubaa ne leen itam lekk ba suur dafay néewal jaamu Yàlla, ndax dafay diisal yaram bi, te bu yaram bu diisee rek dafay tayal. Mu ne leen itam lekk ba suur dafay waral nit ki dem ba neexaayab jaamu Yàlla du ko yëg. Suy jaamu Yàlla, neexaay bi, maanaam bànneex bi mu war a yëg ci buy jaamu Yàlla, du ko yëg. Mu ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wax na ne mësuma suur depuis keroog bi nga xamee ne ñam naa neexaayab jaamu sama borom. Sëñ Tuubaa ne leen ba tey biir di ko feesal dafay waral nit ki sax di tàbbi ci lu xaram, ndax biir su demee ba kol nit ki kollam fees rek, daanaka bànneexam dafay not, te su amut fu mu ko def ci lu xalaal rek mën na koo yóbbee ci lu xaram. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Naka noonu itam mu ne biir dafay soxlaal yaram bi, soxlaal xol bi, ba pare féexal ko ci li nga xam ne moom moo ko war a occupé, muy mu feesal ko ak Yàlla. Waaye bu ko feesalee ak ñam, feesal ko ak bànneex, boobaa Yàlla ak tudd ko du fa am benn place. Naka noonu itam bokk na ci gën a danger. Sëñ Tuubaa nee na lekk ba suur dafay tax nit ki buy dee sukuraatam dafay métti. Am nañ ci Yàlla musal. Mu ne solo nañ ne méttituk sukuraat day tolloog bànneex bi nga xam ne nit ki dund na ko ci dundam. Ku ko baril rek mën na koo sonal ci buy sukuraat. Naka noonu itam mu ne di lekk ba suur dafay tax nit ki yoolam di wàññeeku. Naka noonu itam dafay tax nit ki tegginam di wàññeeku, muy nekk ci ndesit yi nga xam ne maanaam fudul yi nga xam ne amulu ko benn njëriñ, di sàkku àddina. Te àddina mu ne la ca dagan dañ la koy xisaab, la ca xaraam dañ la koy mbugal. Àdduna, Sëñ Tuubaa nee na la ca dagan ëllëg dañ la koy xisaab, la ca xaraam dañ la koy mbugal. Mu ne faala mu na ngeen xam ne bi anni naka man uxadirukum, maa ngi leen di wattandikuloo arbaa afatin, ñeenti gàkk-gàkk. Maa ngi leen di wattandikuloo ñeenti gàkk-gàkk, waaye maa ngi leen di digal itam ñeenti manaqib. Bii ñeenti yii na ngeen ko moytu, ñeenti yi na ngeen ko saxoo. Mu ne amal arbau, ndaal ñeent, allati ya nga xam ne uxadirukum, maa ngi leen koy wattandikuloo, iyaaha moom donc ñeent yi nga xam ne maa ngi leen koy wattandikuloo, fa tuulul amali, mooy bari ay mébét. Nit war sa bari ay mébét. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen koy wattandikuloo. Wala istijaalu, ak yàkkamti, na ngeen ko moytu. Wala kibru, ak rëy, na ngeen ko moytu. Wala xasadu, ak kañaan, na ngeen ko moytu. Mooy ñeent yaa ngoog. Wa amal lati ya nga xam ne amurukum, maa ngi leen di digal, bihaa ca moom, fa qasrul amali, de leen gàttal seeni mébét, seeni bëgg-bëgg, gàttal leen ko. Ak itam bañ a yàkkamti, at ta'anni, ngeen di muñandiku, fil umuri, ci mbir yi. Ba tey wan nasihatu, ak laaye biir, lil xalqi, ñeel mindee yi, maa ngi leen koy dénk. Wa tawaaduu wal xushuu, ak xushuu, ak ngeen di suufeel seen bopp, ndax yonent bi nee na ku suufeel boppam Yàlla yëkkati ko. Suufeel sa bopp nag ngir Yàlla. Léegi nag mu wax leen benn bu ci nekk lan mooy résultat am. Mu ne mébét yu nit ki ay mébét yu bari dafay wàññi nit ki topp gi mu waroon na topp Yàlla, dafay manqué, waaye itam daf koy xëccal ay musiba. Looloo tax mu ne gaañe daan nañ wax ne man ataala amaluhu saa amaluhu, képp koo xam ne ay mébétam dafa bari rek, ay jëfam dafay ñaaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne itam nekk na ci waxi gaañi al amalu qaati'un li kulli xayrin, mébét yu bari dafay tax nit ki yiw yi nga xam ne bëgg na faa yegg du ci yegg ci lenn. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne xemam lu bari itam dafay tere xaq yëpp. Dégg nga, mu ne nit ki buy muñ, muñ googu moo koy yóbbee ci mu dem mën a yegg ci la mbëgg. Mu ne bakkan dafay oote te oote wut ci lenn lu mooy ci li nga xam ne dafay lor doomu aadama bi rek. Mu ne yàkkamti mooy loo xam ne dafay xëcc nit ki di ko dugal ci mu def lu mu warutoon a def ngir yàkkamtee jot lam am. Am na waykat bu doon wax ne qad yudrikul mutaanni baada xaajatihi wa qad yakunu maa al mustaajili zalalu.
Mu ne kii muñandiku léegoo léeg danay jot ay aajoom, waaye ki yàkkamti léegoo léeg bëri na mu tarxiis te du jot la mu bëgg. Mu ne leen rëy rëylu bi nga xam ne itam nee naa leen na ngeen ko moytu, dafay alak nit, dafay alak nit, te itam dafay lor nit ki ci àddina, dafay lor nit ki ci àllaaxira. Te bu demee nag ba nga xam ne dëgër na ci nit ki, ba nga xam ne nit ki nekk na nit ku rëy rëylu, mu installé wu ci moom, Sëñ Tuubaa nee na boobu nag nit kooku kenn mënatu koo sauver, wal iyaazu billahi taala. Moom ci boppam bi mu waxee loolu sax wal iyaazu billahi la ca teg, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne leen itam kañaan na ngeen ko wattandiku, ndax lan? Fa innahu naka moom al mufsidu aji yàq la li taati ñeel topp yi. Topp gi ngay topp Yàlla, kañaan day tax du am njëriñ, te daf lay yóbbee nga bari looy def ay njuumte. Sëñ Tuubaa ne jàngoro ji nga xam ne ñu ngi koy nattoo ñu bari ci maas gi ak ñi nga xam ne dañoo réer mooy kañaan. Mu ne kañaan, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, kañaan dafay lekk ay yiw yu baax, comme ni ki nga xamee ne safara noonu lay lekkee mat. Naka noonu itam jëfi mooy Yàlla yi, kañaan day tax nit ki xolam waxtu wu nekk di jeng di mooy Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne doy na rek, Sëñ Tuubaa mooy wax, mu ne doy na rek nit ki war a moytu kañaan, ne Yàlla dafa digal nit ki muy moytu, muy mucc, muy muslu ci seytaane, di muslu ci njabarkat. Mu ne nga gis ne ba mu waxee loolu daf cee boole añaan. Mu ne mu jël kañaan boole ko ci seytaane ak ayu njabarkat nga xam ne ñoo bokk benn degré. Mu jàngal suratul falaqi, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad, njabarkat baa ngoog, wa min sharri hasidin idha hasad, ku iñaan a ngi noonu. Mu ne ñoo bokk benn degré. Sëñ Tuubaa ne ku ñuy wax Wahab Ibnu Manbah daan na wax ne añaan, ki añaan am na ñetti màndarga yuñ koy xamee. Mooy su la gisee di la reyal, soo fàddoo mu jëw la, su la musiba dalee mu kontaan ci. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Naka noonu itam Sëñ Tuubaa nee na ki añaan dundam gi yépp dafay nekk ci ay njàqare ak coono te du ci am benn njëriñ. Ndax lan? Waxtu wu nekk rek moom lam nekk di ko yittewoo ak mooy Yàlla daf caa nekk, moo tax mi ngi sonn ci lu amul njëriñ. Naka noonu itam mu ne kañaan dafay waral xol bu gumba ba du mën a gis dëgg xàmmee ko. Mu ne kenn ci boroom xam-xam yi daan na wax ne taqool muñ, taqool noppi nga nekk ku ragal Yàlla, bul nekk nit ku xër ci àddina, bu ko defee nga nekk nit ku sàmm. Bul nekk nit kuy nekk ci deru nit ñi di yàq, na nga mucc ci nit ñi ci seen làmmiñ. Waaye bul nekk itam nit ku añaan ngir nga nekk nit kuy gaaw a dégg. Nga déggee si ne kon kañaan, Sëñ Tuubaa nee na dafay waral sax naqari xel, maanaam nit ki bu bëggee neex xel bu mu añaan. Naka noonu itam ak gàcca ak xeña itam, mu ne ki nit ki iñaan càkkutéefam du ko mos a jot. Càkkutéefam du ko mos a jot. Ci la nettali waxi Xaatim jëm doon wax ne mu ne attaanu xayru di diinin, nit ki nga xam ne foo ko fekk rek mi ngi ci deru nit ñi di xas di saaga, mu ne kooku du borom diine. Wala aaibu xayru aabidin, ayibalkat ki nga xam ne moom waxtu nekk rek mi ngi sikkal, nee na kooku du jaamukatu Yàlla. Wa nammaamu xayru mamunin, rambaaj du ko ñuy óolu, waaye wal xasuudu xayru mansuurin, nit ku añaan du mës a am victoire ci lenn. Mu ne Imaam Ghazali wax na ne alxasuudu kayfa yazfaru bi muraadihi wa muraaduhu zawalu niamillahi taala ala ibadihi almuslimina. Imaam mu ne, Sëñ Tuubaa mu ne Imaam Ghazali wax na ne ki iñaan naka lay jotee càkkutéefam, te moom càkkutéefam moom ki iñaan mooy li Yàlla defal jaamam loolu dëñ, te li Yàlla namm ba defal ko yow soo bëgg ba def ko yow soo bëggee mu dëñ da ngay sonal sa bopp. Mu ne kooku naka lay amee victoire ci kaw noonam yooyu? Ki iñaan Doo mës a am victoire ci ay noonam yi, ndax noonam yooyu ñoom ñooy jaami Yàlla yi. Sëñ Tuubaa ne moo tax ñuy wax alxasuudu laa yasuudu, nit ku iñaan du mës a nekk sang. Mu nettali ne ku ñuy wax Ibnu Yaqub daan na ñaan ñaan gu baax, mooy allahuma sabbirna ala tamaami niami ala ibadika wa xusni axwalihim. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma xol boo xam ne loo defal ci nit lu baax rek nga may ma mën koo muñ. Loo may nit ci taar, ci taar, ci mbaax, ci wërsëg, ci ubbeeku, nga may ma ma mën koo muñ, duma ci am benn xolob ay ñaan. Lu jafe la, moo tax nit ñu baax ñi dañ ko daan ñaan Yàlla pour mu defal leen ko. Sëñ Tuubaa ne yaa qawmi, yéen samay nit, istaamilu, na ngeen jëfee kalaam yi sama wax, wa wasiyati ak sama ndénkaane, wa axriju, te ngeen génnee xubba dunya, bëgg àddina, fii qulubikum, ci seen xol yi, tastariixu, da ngeen noppalu, fi daarayni, ci ñaari kër yi, wajtanibu, te ngeen teet, na ngeen bàyyi riya ak ngistal, wa shuxa ak nger, wal buxla ak nay. Sëñ Tuubaa ne na ngeen jëfandikoo samay wax ji ak sama ndénkaane lii, te bëgg àddina na ngeen ko génnee ci seeni xol, te ñett yii na ngeen ko moytu. Ngistal baaxut, na nga ko moytu. Nger na ngeen ko moytu, waaye nay itam na ngeen ko moytu. Te yi muy digle yëpp dafa fekk ne moom moo ci jiitu ba noppi. Bu temps bi demutoon, benn bu ci nekk rek danaa la ci wax kéemtaan lu mu ci def moom. Mu ne dunduk àddina gi bu mu leen wor mukk ba tax ngeen wuutee ak seen borom, waaye seytaane itam bu mu leen musa wor. Mu ne waxtu mu na ngeen nëbbu xasanaatikum, seen yu baax, kama taktumuna, comme ni ngeen di nëbbee sayyiaatikum, yu bon seen. Sëñ Tuubaa nee na ni ngeen di defee lu bon di ko nëbb bañ nit xam ko, Yàlla na Yàlla suturaal ñu ñun ñëpp. Nee na lu baax li ngeen di def itam dee leen ko nëbbu, ndax Yàllaa tax ngeen koy def, te Yàlla mooy alalimul xabir. Dara kiiwul ko, dara dara ump ko. Sëñ Tuubaa ne wa kullu ma shagalakum, lépp loo xam ne daf leen di soxlaal, daf leen di yitteel, an taati mawlaakum, walis topp seen borom, fatrukuhu, na ngeen ko bàyyi. Loo nekk ba mu tere laa topp sa borom, ba mu nar a dox sa diggante Yàlla rek, bàyyi ko. Bés bu set ngeen dégg ñu ne bu daan liggéeyloo nit ba bañ noddu julli, heure julli jot, kooku continuer liggéey ba bañ julli ba pare, dafay laajte diggante bañ doon julli lam fa jot a liggéey, ñu wax ko ko, mu ne nañ ko daanewaat, nañ ko def, nañ ko dindiwaat, ñu yàq ko, ñu defaraat ko. Waaw, nañ ko yàq, ñu defaraat ko. Mu ne lépp loo xam ne daf leen di diri, di leen yóbbu ci topp Yàlla, Sëñ Tuubaa ne na ngeen ko sàkku. Wala tabgadu ahadan, bu leen bañ kenn, illa lillahi nag, lu mooy ngir Yàlla. Su ngeen demee bay bañ dara daal, na nekk ne Yàllaa tax loolu. Wala tuhibbu, bu leen bëgg ahadan kenn, illa lillahi, lu mooy ngir Yàlla rek a tax. Bul bëgg ma Sàmba, bul bëgg ma Demba, lu mooy Yàlla rek a tax nga bëgg ko. Fa in faaltum, bu ngeen defee daalika loolu, kuntum, ngeen nekk xawman aw nit, mardiyiina, ya dayuñ gërëm, mahbubiina, ya dayuñ sopp, inda Allahi, fa Yàlla taala kawe na. Mu ne nag wala yabaathukum, bum leen yóbbee, firee ko noonu, shawaaxilu dunya, ay yittey àdduna, ala muxaalatati l umaraa, ci jaxasoog buur yi, wal wuzaraa yi ak jaraaf yi. Nee na bëgg àddina bu mu leen mës a yóbbee mukk ngeen dem bay jaxasoog buur yi ak jaraaf yi. Léegi nag ci jamono ji ñu toll moom, ab du ma wax sëriñ, ñemewu mu koo wax, waaye kuy sëriñ sëriñ la ba mel ni man, li muy xoggalikoo yaakaar ne mooy kaweem, mooy maa xam ministre diw, ministre diw sama xarit la, directeur bu diw bu bërëb sàngam suma xarit la, président damay jokkoo moom. Fi mu ne dem nañ ba taalibu daara yi sax fi mu ne loolu la ñuy ndamoo. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini, lum tontu ca kanam, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Ba ko gaañi di proposé pour mu dem ca buur ya ngir amee fa teraanga, mu ne leen man sama borom doy na ma. Ndax lan? Borom xam-xam buy jaxasoog buur, dama ko jàppee weñ wu dem ba ca neefeer mu dal ci kawam. Sëñ Tuubaa ne wa kullu ma alimtum, lépp lu ngeen xam, minal umuri, tukkee ci mbiri, aw zanantum, wala ngeen njort, annahu, naka moom, yu addi, dafay joxe, ilaa maasiyatin, jëm ci mooy Yàlla, fadaruhu, na ngeen ko bàyyi. Lépp loo xam ne xam ngeen ne lii su ngeen ci duggee daf leen di yóbbee ci mooy Yàlla, bàyyil, bu ci dugg.
Wa kullu ma zanantum, lépp lu ngeen njortu ngeen, lépp lu njortu ngeen ko, mujiban, muy aji waral, li ridwanillahi, ñeel ngërmandeek Yàlla taala kawe na, fa faalu, na ngeen ca def, mastataatum, seen kéemtalaay kàttan. Nee na lu ngeen xam ne nag lii su ngeen ci duggee amee ci ngërmande Yàlla, na ngeen sax di ko def seen kéemtalaay kàttan. Wala tuksiru, bu leen bëril, alkasala, tayal, fi amalil birri, ci jëf yu baax yi. Bu leen tayal mukk ci jëf lu baax. Sawar leen ci jëf yu baax te bu leen ci tayal itam. Ne leen na ngeen xam ne dundi àddina yii ak ay nëx-nëxam ak i bànneexam ak i mbégteem kala shay, dafa mel ni rien. Nee na àdduna loo fi gis muy taar, Sëñ Tuubaa nee na loolu dafa mel ni rien, dafa mel ni dara, maanaam dara égal dara. Àdduna bi, alal ji, kër yi, oto yi, teraanga yi, privilège yi, ñu ne Sëñ Tuubaa waaw, mu ne égal dara, égal tous, égal neen, mooy kala shay. Bi nisbati ila niamil jannati wa adabi naari, boo ko comparé ak xéwal yi nga xam ne nag ñoo nekk aljanna ak mbugalum safara. Yàlla nañu Yàlla may aljanna te musal ñu ci safara. Sëñ Tuubaa ne wala taruddu, bu leen dàq, wala taruddu, bu leen gëdd, wala taruddu, bu leen tànqamlu, wala taruddu, bu leen rejeté, saa ilan aji laaj, saa ilan aji ñaan, saa ilan aji sàkku ndimbal, saa ilan aji ñaan dépense, saa ilan aji ñaan ordonnance, saa ilan aji ñaan xarum tabaski, saa ilan aji ñaan dàll yum sol, saa ilan aji ñaan lum fayee location, saa ilan aji ñaan yére bum sol. In kaana, ndem nekk na nag, indakum, fa yéen, shay'un, dara. Sëñ Tuubaa nee na yow suma taalib bi, fi léegi yaa ngi amee dara, ku la ko laaj jox ko ko. Wa anfiqu, na ngeen dundal, iyaalakum, seeni njaboot, bu leen seetaan seeni njaboot, summa al masakin, topp miskin yi. Sëñ Tuubaa waxoon na Cheikh Ibra ba muy tukki ne ko dénk naa la njaboot gi ak taalibe yi, képp koo xam ne tumuranke na ba bàyyi njabootam, bàyyi dëkkam, bàyyi ay mbokkam ñëw, na nga fexe ba bu mu soxla lu mu amut, na nga fexe ba bu mu soxla lu mu amut. Ndax lan? Mës naa wax Cheikh Ibra ne ko ñëpp xam nañ ne man maay xaadim rasulillahi. Cheikh Ibra ne ko naam. Mu ne ko yow yaay xaadimul xadim. Waaw, loolu la digale. Donc yow boo bëgg a dugg ci maqaamab xaadimul xadim rek, jëfeel ay ndigalam. Mu ne na ngeen dundal seeni njaboot, miskin yi, mimma razaqakum allahu, ci li leen Yàlla wërsëgal. Wa aksiru, na ngeen bëril, as sadaqata, saraxe, wa duaa, ak ñaan. Mu ne wayn ataakum, bu leen dikkalee, al axu, mbokk, al muslimu, bay jullit, li xaajatin, ci benn soxla boo xam ne am na ko, fabdulu, na ngeen yulli. Yulli, gis nga, yulli la wax, yulli. Sëñ bi, xam nga joxe luñ xam la, waaye yulli moom mooy jóor moom faf moom mel ni kuy joxe loolu loo dul dese dara. Juhdakum, seeni, dégg nga, seeni yitte, seeni góorgóorlu, fi iaanatihi, ci dimbale ko. Fa inna xayra naasi, ki gën ci nit ñi daal, man yuiinu, mooy kiy dimbale, almuslimina, jullit ñi, wa yanfaahum, te di leen njëriñ itam. Ki gën ci nit ñi daal mooy kiy dimbale jullit ñi te di leen njëriñ. Yonent bi sax wax na ko: al muslimu man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc itam ci loxoom. Am na ñaari xadis yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko bëggoon lool, daan ko waxtaanee lu bëri. Benn bi mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Sëñ Tuubaa dafa bëggoon xadis jooju lool, fi Yàlla di waxee, yonent bi di waxee ne ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na nga wax mbaax, na nga wax yiw te noppi, wala nga noppi. Ak beneen bi yonent bi di waxee ne ku gëm, jullit daal, al muslimu salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc nañ itam ci sa loxo. Mu ne wa aksiru, na ngeen baril, an nawaafila, naafila yi, fil buyuti, ci néegi. Bu ngeen nekkee seen biir néeg, bari leen lu ngeen di naafila. Wa aksiru, na ngeen baril, qiraat al quraan, jàng al quran, fi kulli yawmin, ci bés bu nekk. Wala yamnaukum, bu mu leen tere, talabul ayshi, sàkku dund, talabul ayshi, liggéeyukaay ba, talabul ayshi, seetaan match, talabul ayshi, nekk ci TikTok bi di débat, talabul ayshi, jaay sa dàll yi, talabul ayshi, jaay sa saag yi, talabul ayshi, jaay sa mayo yi, aw talabul ilmi, wala sàkku xam-xam, min qiraati al quran, ci jàngal quran. Nee na yii yëpp bu mu dox sa diggante ngay jàngal quran.
Walaw salaasata ahzaabin, di lee ñetti xisib la sax par jour, kulla yawmin, bépp bés. Sëñ Tuubaa nee na dee ko jàng, ndénkaaneem la. Wala tahjuruhu, te bu leen gàddaay mukk alquran, bu leen ko bàyyi, kama yafaaluhu, comme ni mu koy defee, talabatul ilmi, sàkkati xam-xam yi. Ñenn ci sàkkati xam-xam yi daal dañuy dem ba yàgg ñoom dafay mel ni dootuñu amati soxla ci alquran. Sëñ Tuubaa nee na bu leen def loolu. Wa qaala cheikhuna al Yadaali addaymaani fi dahab, Yadaali dafay wax mu ne: wa baadu almutasawifati zaacimuuna annahum qad ishtagalu bima huwa ahamu min dalik wa huwa kadibun wa zuur. Mu ne ñenn ci ñuy wax ne ay suufiyanke lañ, dañuy wax ne ñoom yegg nañ ci loo xam ne soxlaatuñ sax jàngal Quran. Mu ne loolu de ak kàcc la ak duur, du dëgg. Ndax alquran, Sëñ Tuubaa nee na mooy xam-xam bu nekk rek source ba mooy alquran. Mu ne kon bul bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bàyyi di ko gàddaay. Waaw, bul bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bàyyi di ko gàddaay. Waa ndénkaaneel la. Mu ne dee ko jàng daa iman, te lépp loo soxla ci xam-xam rek, Sëñ Tuubaa nee na mën nga ko di ko génnee ci biir alxuraan, comme ni ko mujtahiduuna yi daan defee. Te mu ne booy jàng alxuraan, Sëñ Tuubaa wax mu ne melokaan boo yegg Yàlla meloo ko boppam, taggee ko boppam wala taggee ko ay jaamam yu baax, Sëñ Tuubaa nee na nga fexe ba loolu yow nga koy jëfee, te nga dogu ci jëfee loolu. Bépp tere boo melokaan boo xam ne daf koo ŋàññi tere ko, nee na na nga dogu nga bàyyi loolu, na nga ko bàyyi te dogu ci bàyyi ko. Ndax mu ne fa innahu, naka moom Yàlla taala kawe na, maa dakaraha, tuddut loolu, illa li taamala, ngir nga jëfee bi haa ci moom. Sëñ Tuubaa ne te ngeen xam ne jàng néewal jàng alquran ànd ak di ko dégg moo gën di ko jàng lu bari te dégguloo ko. Mu ne jàng benn aaya boo xam ne danga koy settantal te dégg ko moo gën nga jàng kaamil bi yëpp settantaloo ko te déggoo ko. Mu ne sax am nañ ci ay borom xam-xam yoo xam ne yegg nañ ba wax ne sax ki nga xam ne day jàng alxuraan te du ko settantal sax, jàng boobu muy jàng amu ci yool. Boo demee ci Masaalikul Jinaan am na béyti mu fay indi bu ñu waxee ne jàng zikar la ca jiitu mooy jàng alquran. Mu ne jàng alquran benn xisib boo xam ne da nga koo tëddabbur moo gën nga jàng xatm ba mu jeex te tëdabburoo ko. Mu ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa ne yaa qawmi, yéen samay nit, ijtahidu, na ngeen farlu, bi islaaxi amalikum, ci yéwénal seeni jëf, kulla ijtihaadin, bépp ak farlu, wajmau, te ngeen dajale, wajmau, te ngeen boole, baynal xawfi, ci diggante ragal, war a jaaye ak yaakaar. Waxtu wu nekk bu leen am confiance ci seen bopp ba mu ëpp ne su ngeen dee ajana ngeen jëm, waaye itam dee leen yaakaar waxtu wu nekk rek. Loolu la Yàlla wax: tatajafa junubuhum an il madaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan. Ñu kooku mooy jàmm Yàlla dëgg, mooy koo xam ne benn côté dafay tiita tiita tiit ba mel ne Sidna Omar keroog ba muy génn àddina naan yellante woon bu ma nekk Omar ibn Xataab, ma nekkoon benn kuy xar moo xam ne borom daf koo yefal ba bés mu am gan, rendi xar bi, toggal ko gan bi, ñu lekk ko mu jeex benn yoon. Yellante woon du ma judd, yellante woon du ma doo Omar ibn Xataab. Waaye ngay am yaakaar itam ba mel ni Sidna Ousmane keroog ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ne ko boo ñëwee léegi maak yow ñooy bokk ndogu fii ci àjjana. Jaamu bi Yàlla noonu la war a mel. Sëñ Tuubaa ne wala taatamidu, bu leen sukkandiku mukk, bi amalikum, ci seeni jëf yi. Seeni jëf bu leen ci sukkandiku, maanaam fanaanee nga guddi gi naafila ba bëset, jàpp ne yegg nga maqaama qutbaaniyatul uzma, bul ko def. Waaye itam tayal nga ba mel ni man, dangay nelaw, doo julli heure, léegoolee sax waxtu yu raw la, doo wirdo, doo saraxe, doo ñaan, doo jaamu Yàlla, ba tax nga jàpp sa xel ne boo dee safara nga jëm. Bul mel noonu. Ndax min alaamati al ictimaadi ala al amali nuqsaanu rajaayi inda wujudi zalali. Ibnu Ataillah Sakandari moo ko wax. Xikam Sëñ Tuubaa daf koo mokkaloon, na ngeen ko xam yéen murid. Xikam Ibnu Ataillah Sakandari, Sëñ Tuubaa daf koo mokkaloon, téere bu mu fonkoon la. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne su daganoon ñu jullee lenn lu dul alxuraan, man dinaa jullee xikam Ibnu Ataillah. Ibnu Ataillah wax na ne bokk na ci liy firndeel ne nit ki dafa sukkandiku ci ay jëfam mooy su tarxiisee rek yaakaaram gi mu amoon ci Yàlla wàññeeku. Kon bul sukkandiku ci say jëf, waaye amal ragalu Yàlla lool, waaye itam boole kook yaakaar ko lool. Benn tànk bii di doxee tànkab yaakaar, Tànk wi di doxee tànkab ragal, boo ko defee rek mucc. Mu ne wala tamanu, bu leen óolu mukk, kayda iblisa, pexeem iblis, maa ishtum, fekk yéen a ngi dund, fekk yéen a ngi dund rek, bu mu tax ngeen dem ba jàpp ne mucc ngeen ci pexeem iblis. Moom nag, moom iblis moom dem na ba naago ci ay mbiram. Ay yesa minnillahu inda jeewali, ca ba mu déparé ba mu dem ca ba tollu jeewali, wax na ne fii nag moom iblis moom Yàlla naaguloo na ko ci man, ba moom iblis ci boppam xam na ne mënatu ci man dara, ndax inna ibadi laysa laka alayhim sultaan la Yàlla wax iblis. Léegi nag yow mi nga xam ne bokkoo ci, bul mosa wóolu ne iblis mucc nga ci moom. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla wax na ko ne ko laa taman min makrillaahi maa lam tara nafsaka fil jannati, bul mosa óolu pexeem Yàlla fekk gisoo sa bopp àjjana. Mu ne ko xat walaw raayta nafsaka fil jannati fa abuka aadamu kaana fiha uxrija minha. Même soo demoon ba gis sa bopp biir aljana sax, bu mu tax nga wóolu pexeem Yàlla, ndax sa baay aadama moo la fa jiitu te génnewaat nañ ko. Mu ne jëlee nañ ci xabaar boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Muaz Ibnu Jabal radiallahu anhu. Mu ne benn bés yonent bi dafa war gawaram, porté ko ci ginnaaw, ànd ak moom. Mu ne ñuy dox, yonent bi yëkkati bëtam di xool ci asamaan, ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dafay àtte ci mbindeefam yi lu ko neex. Yonent bi ne Muaz, Muaz ne ko labbayka yaa sayyidal mursalin, wuyu naa la yow sangab yonent yi. Yonent bi ne ko dama lay waxtaanal waxtaan woo xam ne soo ko jëriñee, soo ko wëttoo dana la jëriñ, soo ko sànkoo, soo ko sànkee doo am lay kanam Yàlla ëllëg yawmal qiyaamati. Yonent bi ne ko Muaz, da nga xam ne Yàlla dafa bind juróom-ñaari malaaka balaa muy bind juróom-ñaari asamaan yi. Asamaan su nekk dafa am malaaka bu fa nekk. Fu nekk itam mu defal ko buntu ci buntu buntu bu nekk ci buntu asamaan yi am na malaaka bu fa nekk di garder buntu boobu, ci kem ni buntu ba mel ak màggaayu buntu ba. Mu ne malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy jël jëli jaam yi, jëfi jaam ñi di ko yóbbu ca kaw. Léegoo léeg dañuy jël benn jëfi jaam, jëf ja mi ngi ànd ak leer ba mel ni jant. Buñ demee ba jot asamaan yi àddina, ñooñu gis jëf ji bëri gi mu bëri, ñuy sellal jëf ji naan ndaw jëf ju rafet, ndaw jëf ju sell. Mu ne buñ demee ba ca asamaan sa ba ca topp asamaan su njëkk, dañ fay fekk malaaka yi nga xam ne ñooy wëttu buntu asamaan soosu, ñu ne leen hee taxaw leen. Ñu wax malaaka yi yéegal jëf yu baax yi ne leen taxaw leen, jëf ji delloo leen ko borom. Malaaka mi ne ko man maay malaaka mi ñuy wax saaxibul xiibati, man maay malaaka mi nga xam ne man maay lijjanti jëwkat yi. Sama borom moo ma digal ne du ma bàyyi benn jëfu jëwkat mu may romb di yegg ci moom fañ koy nangoo. Mu ne itam, mu ne yonent bi ne Muaz, beneen yoon malaaka yi danañ jël jëf joo xam ne jëf ju baax la, jëf ju leer, jëf ju rafet. Malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yi wattu jëf yi sax dañuy yéemu ci jëf jooju rafet gum rafet, ñu ngi koy yóbbu pour Yàlla nangu ko. Bañ demee ba ca asamaanu ñaareel, malaaka ma ne hee jël leen jëf ji ngeen delloo ko borom, ndax ba muy def jëf ji àddina rek la ci jublu woon. Te man nag sama borom daf maa digal ne bépp jëf joo xam ne borom ba mu koy jëf àddina moo taxoon mu koy jëf, du ma ko bàyyi mu dellu, delloo ko jëfam ji. Ba mu koy jëf Yàlla taxul, àddina taxoon. Mu ne itam ca beneen bés ba ñu jël ay jëf di ko yóbbuwaat ba tey, jëf joo xam ne borom ay saraxem mañ ca, ay wooram mañ ca, ay naafila guddi mañ ca, lu nekkan ca. Mu ne bañ demee ba ca asamaanu ñetteel, malaaka ma taxaw ca bunt ba ne jël leen jëf ji ngeen delloo ko borom, man maay malaaka mi nga xam ne maay toppatoo nit ñi nga xam ne dañoo rëy. Ba tey ñu ngi ci wasiya bi, nit ñi nga xam ne dañoo rëy. Sama borom daf ne ma benn jëf joo xam ne borom dafa rëy, su yegsee ci man du ma ko, bu ma ko bàyyi mukk mu may romb, naa ko delloo borom, delloo loon ko borom, jëfu ko woon ngir Yàlla.
Finish food, Jim? Jim not done? You tired?
Daa mel ne yëgu ne yéeg na, xam naa. Dégg nga, mu ne beneen bés malaaka yi jëlaat ay jëf di ko yóbbu ngir Yàlla nangu ko. Mu ne jëf ja ma nga leer ba mel ni biddiwi asamaan.
Mu ne jëf ja ma nga ànd ak ay sàbbal Yàlla, ay woor, ay julli, ay aj, ay umra. Mu ne bañ demee ba ci asamaanu ñeenteel, malaaka ma taxaw ca buntu asamaan sa ne leen: jël leen jëf ji ngeen delloo ko borom, ndax man maay malaakaay saaxibul ijaab, ñi nga xam ne dañuy jëf seen jëf ba mu baax, ñu yéemu ci seen bopp ci jëf yu baax yooyu ngeen jëf. Sama borom moo ma digal ne ma du ma bàyyi benn jëf joo xam ne borom daf cee yéemu woon ma koy bàyyi mu may romb, delloo leen ko, duñ ko nangu. Mu ne itam ñu ñëwaat indiwaat jëf ju rafet ba mel ni séet bu bees buy sëy ci ca bés boobu. Mu ne ba ñëwee ba ci asamaanu juróomeel, malaaka ma ne ñu xool jëf ji, jëf ji ay jihaadañ ci, ay ajañ ci, ay julli, ay woor, lu nekkañ ci. Malaaka mi ne: ana saaxibul xasad, man la fi Yàlla teg pour ñi nga xam ne ñooy borom xel yu añaan yi. Jëf ji ànd ak bëri na lool, waaye borom ku añaan la, te Yàlla moo ma jox ndigal ne ma kenn ku añaan jëfam su fi yegsee du ma ko bàyyi mukk mu yegg ñu koy nangu, delloo leen ko borom. Ñu delloowaat jëf ja, subhanallah. Beneen yoon ñu indiwaat jëf ju raw loolu, lu nekk sa ci xeeti jëf ju baax. Bi malaaka yi ñëwee ba tollu asamaanu juróom-benneel, yonent bay wax de, mu ne malaaka mi ne: man maay saaxibu rahmati, man la Yàlla wax ne képp koo xam ne ba mu nekkee ci àddina amutoon yërmande, nekkul nit ko am yërmande ci jaamu Yàlla yi, su ay jëfam yegsee fii du ma ko bàyyi mu may dépassé di romb, delloo leen ko jëfam ci, Yàlla nanguwul ko. Mu ne beneen bés ñëwaat naka noonu, juróom-ñaareelu bés bi ñu jël ay jëf yóbbuwaat. Biñ demee ba ci asamaanu juróom-ñaareel nag, fa lañ fekk malaaka ma. Malaaka ma ne: man maay saaxibu dikr, maanaam tudd Yàlla. Mu ne jëf ji ànd ak ne bëri na lool, bëri na lool, waaye nag dañ maa jox ndigal ne bépp jëf joo xam ne borom zikr mooy koo xam ne, la ma bëgg a wax mooy koo xam ne daf koo def pour nit ñi di ko ci tudd boog laay wax. Mu ne képp koo xam ne ba muy jëf-jëf ji daf ko doon jëf ngir nit ñi ne, ba bu dee xam-xam la ba muy wax daf doon wax ngir nit ñi ne moo am xam-xam, bu dee alal jum doon joxe la daf ko doon joxe ngir nit ñi ne moo tabe, bu dee lu baax lu mu doon defal nit ñi daf ko doon def ngir nit ñi di ko ko seedeel. Malaaka mi ne ko loolu la ci doon wut, am na ko. Bu dee jaamukatu Yàlla la woon daf ko doon def, maanaam koo xam ne su fanaanee guddi gi naafi la sax, su xëyee ñëw fekk Mouhamed Awal toog ak Jaañ Naar, bu toogee une deux trois rek mu fudd xaw a gaññi pour rek bëgg ñu laaj ko lan la, mu ne guddi gi yëpp damaa fanaanee naafila, damaa gëmmante fi mu ne, pour rek bëgg leen a wan ne leen dafa fanaanee naafila. Mu ne ko kii jëfam ji pour ñu tudd ko ci la amoon, am na ko ci, delloo ko jëfam ji. Yàlla joxul ma ndigal ma bàyyi jëf ji mu Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yëpp mi ngi ci ndénkaane bi. Mu ne beneen ba nag am na jëf joo xam ne nag dana ñëw mucc ci yooyu yëpp yiñ fi wax, añaan ak yéem sa bopp ak rëy ak nit ko yéem jëfam yeeg bëgg ñu ko ciy tudd ak yooyu yëpp dana ci mucc, maanaam dana traversé alkaati yooyu ci yoon wi ba yegsi nag ci ndey mbili gi te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Malaaka yëpp di yéem jëf jooju ngir taaragum taaw. Yàlla ne leen: yéen de yéenay wëttu samay jëfi jaam, waaye nag man maa koy surveiller ci boppam foo xam ne yéen du ngeen ko fekkee. Kii ba muy jëf-jëf ji man taxuma woon mu koy def, sellalut ko woon itam ngir man, man maa xam lim namoon ci jëf ji. Kii nag man Yàlla rëbb naa ko, ndax fexe na ba trompé na doomu aadama yi, fexe na ba trompé mbindeef yi, ba lim jublu woon ci jëf ji kenn xamu ko ci ñoom, kenn xamu ko ci ñoom. Waaye nag yegsi na ci man, man nag mënut maa trompé, ndax man li feeñ maa koy gis, li nëbb ba kenn mënu koo gis itam maa koy gis. Yàlla ne leen: ni ma xamee li wëy noonu laa xamee li teew ak lay ñëwi, ni ma xamee li am noonu laa xamee sax li amut. Maa xam li nëbbu, maa xam li feeñ. Kon sama jaam naka la ma mën a wurujee, naka la ma mën a tromper ba nax ma? Mën naa nax de ñi ma bind, ndax ñoom xamuñ, waaye man nag maa xam, moo tax munuñ maa nax. Kii jëfam ji man taxuma woon mu koy jëf, kon sama rëbbu wàcc na ci kawam. Malaaka yi ne ko comme rëbb nga ko, ñun waa asamaan ñun ñëpp itam rëbb nañ ko, te mbooleem kuy rëbbukat rek rëbb na kooku. Ba yonent bi nettalee ba yegg si foofu, Muaaz daal di jooy jooy yu métti, Ne yonent bi kon nag ku bëgg a mucc nooy def? Ku bëgg mucc ci li nga wax ni nooy def? Yonent bi ne ko iqtadi bi nabiyika, royal ci sa yonent bi bil yaqiini. Muaz nee na ma laajaat yonent bi même question, laaj naa ko ko ñetti yoon. Mu ne yonent bi tontu ma benn tontu bi rek. Ba mu paree yonent bi ne ma Muaz, bu fekkee ne sa jëf yi dafa am loo ci gàttañlu, maanaam li nga war a jëf ci baax yëpp jëfoo ko, sa làmmiñ bi na nga fexe ndell na nga ko téye ba bul ci wax kenn loo ko warta wax. Rawatina nag nit ku wattu alxuraan, na nga ko moytu, bul di ko wax mukk loo ko warta wax. Mu ne li nekk ci sa bopp na la doy wëlis ngay lijjanti nit ñi. Mu ne itam bul di yëkkati sa bopp di suufeel say mbokk. Am na ñoo xam ne fuñ teew rek dilee seeni nawle lañ fa teewat, dañuy bëgg ñëpp suufe ngir ñoo xam ne ñoom ñu kawe lañ. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne nit ñi duñ leen jox respect, duñ leen jox cër fekk amut kuñ suufeel, te fekk ne cëri Yàlla yi yaatu lañ. Loolu crise de personnalité daf koy waral, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne ko itam bul gis tël ci say jëf ngir lan? Ngir nit ñi xamee la ci. Bul jëf dara parce que ba nga koy jëf da ngaa bëgg nit ñi xam la, bul ko def. Tam woy ba tey itam sa mbiri àddina bul ci dugal loo xam ne daf lay fàttaloo àllaaxira. Te itam bul toog ak ñaari nit di yeetal di waxtaan ak kenn ki ngeen bedd kenn ki, bul ko def. Te say jotaay yi ngay toog bul fa di ñaawal ngir nit ñi di la bañ a moy, ngir nit ñi bañ la di la daw ngir sa ñaaw jikko. Te bul di yàq deru nit ñi itam, ndax boo ko defee rek xaji safara yi Yàlla xiirtal leen ci sa kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci gàttal daal, na nga bëggal nit ñi li nga xam ne moom nga bëggal sa bopp, na nga bañal nit ñi li nga xam ne moom nga bañal sa bopp. Mu ne Xaalid Ibnu Maadaan wax na ne Muaz moomu du daan bëril jàng comme ni ki nga xamee ne moom la daan bërilee nu mu daan nettalee xadis ji. Xadis Muaz ji jeex na. Léegi nañ ñëwaat ci waxi Sëñ Tuubaa ci boppam. Mu ne leen, yéen samay nit, xadis ji màgg jii de su ngeen ko déggee, mën ngeen cee tabaxee lu bari. Te itam jeexitalam lu am njëriñ la. Mu ne xadis ji nga xam ne ak tabaxam lu bari la, ab danger lu néew la, te ak jeexitalam itam xol yi dañ ciy gëlëm ak xel yi, te itam mën koo yenu dënn yi daf ciy xat, te dafay tiital bakkan yi. Fi mu ne nag kon na ngeen jàpp ci seen borom mi nga xam ne mooy borom mbindéef yi, te ngeen saxoo buntam ci toroxlu tey jooy guddeeg bëccëg ngir fàttaliku ko. Ndax nag mu ne yii kenn mënu cee mucc, lu mooy ci yërmande Yàlla rek la ci mën a muccee. Mu ne géej gi ku ci mucc ndimbalal Yàlla moo la ci muccal ak jagleek Yàlla tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa ne leen fantabihu, na ngeen yeewu, min raqdatikum, tukkee ci seeni nelaw, ayyuhal gaafiluuna, e yéen way sàggan yi. Wa aatu, te ngeen jox al amra nigle wi xaqahu xaqam, wa jaahidu, na ngeen jihaat, anfusakum, na ngeen jihaat ak anfusakum seeni bakkan, fi hadihi al aqabati al muxawifati laallakum la tahlikun ma al haalikina. Ci jamono ji nga xam ne jamono ju raglu la, na ngeen jihaat ak seen bopp ngir ngeen bañ a alaku ànd ak ñi nga xam ne ñu alaku lañ. Ci waxtu wu nekk, ndax Yàlla moo gën ci ku ñuy dimbalikoo. Te bépp jëf joo xam ne yéen a ngi koy tàmbali, Sëñ Tuubaa wax mu ne bépp jëf ju ngeen di tàmbali na ngeen ko tàmbalee ngeen wax awnuka yaa muiinu wa bika nastainu. Loolu itam bokk na ci ay ndénkaane, ndax Yàlla moo gën a mën a yërëme, te kenn amul pexe, kenn amul kàttan lu mooy moom Yàlla tabaraka wa taala moo ko am. Daal di julli ci yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy li nga xam ne moom la digal ay taalibeem. Nekk taalibeem nag du wut ne toog rek naan maa ko bëgg, maa ko bëgg, maa ko bëgg. Nekk taalibeem mooy topp ay njàngaleem, topp ay digleem, lim la digal nga def, te lim la digal mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim la tere mooy li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tere woon. Boo ko defee de, di nga bokk ci ñooña nga xam ne ñoom lay wax ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxda bil ila yaxda muridun lam yamalla minni bi ma bihi yaxuuzu xayra manni. Mu ne képp koo xam ne nekk nga ab murid, Yàlla womat la jëmale la ci man rek ba nga aju ci man, yow nit ku texe nga, te itam nit ku am cër nga, cër boo xam ne Yàlla moo la ko jagleel. Sëñ Tuubaa teg ci ne képp koo xam ne wéeru na ci man rek dana am cër, te kooku itam dana texe. Te képp koo xam ne wéeru na ci man, wéeru ci moom nag mooy ni ma ko waxee léegi, topp ay ndigaleem, bàyyi ay tereem. Mu ne boo ko defee de, lépp luy lore fii ci àddina Yàlla dana la ci musal, waaye lépp luy lore itam ci àllaaxira Yàlla dana la ci musal. Waaye yow ci sa bopp sax da nga dem ba bokk ci ñi nga xam ne ay jaami Yàlla yi nga xam ne, ay jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla dana leen rus ngir ñenn ci ay jaamam texee ci ñoom. Ku ñuy wax sëñ Amadou Bari Njegéen, sëñ Ibra Fall dafa mos a dajeeg moom. Bi mu dajeeg moom, sëñ Ibra Fall daf ne ko: ah, yow yaay ki nga xam ne koo jullee rek mu texe. Kooku taalibe sëñ Tuubaa la. Mu ne ko: noo def ba xam ko? Boobu sëñ Tuubaa kooku daf koo gis ci géwént. Sëñ Tuubaa bégal ko ci gént ga ne ko: yow ku génn àddina nga jullee ko rek, kooku dafay texe. Yàlla xamal ko Cheikh Ibra Fall, mu daje moom di ko ko wax. Kooku itam di yéemu ci naka la ko sëñ Tuubaa, naka la ko Cheikh Ibra Fall dem ba xamee loolu. Maanaam fii nit di dem ba yegg foofu, nga xam ne yow topp nga ku baax ba baax, ba ay nit di baaxee ci yow, ba ay nit di texee ci yow, loolu yaa ngi koy amee ci topp nit ak Yàlla, waaye toppee ko ci ay ndigalam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Seydi Ali, Seydi Ali, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Yéen a ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ma ne kii lu mat 2 heures de temps mu ngi toog fii di ko wax, te ci Sëñ Tuubaa lay wax ak ci baaxam, ci loo xam ne nii ñun ñëpp tey jii ñun waroon nañu tamit. Damaa bëgg ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ñu teral ko. Nañ ko teral, nañ ko teral. Seydi Ali, dugalal sa numéro wala ma dugal ko man. Nañ la teral, nañ la teral kat.
Déedéet, damay fay leen micro bi ngeen kii ko, damay joxe addiye safar gi rek. Utal ndox te naan. Waaw, nga xam ne képp koo xam ne Yàlla def na mu aju ci moom aju gu wér, Yàlla may na la ay garanti ci mbaaxam, te loolu moom ci boppam daf ko yaxal. Sëñ Tuubaa wax na ne: i'lam, xamal ne, bi anna alladina, naka gaaña nga xam ne, taallaqu, aju nañ bii ci man Ahmadu, lawla taalluquhum, su taxutoo nag aju giñ aju bii ci man, la daxalu, danañ dugg annaara, sawara, baada mawtihim, ginnaaw buñ dee, walaw muddatan, doonte ab diir la, qabla duxulihim, njëkk seen ak dugg aljannata, ajjana, allati ga nga xam ne wuida, dëxaleef na ko, almuttaquuna, way ragal Yàlla yi. Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne Yàlla boole na leen man, boole na leen ak man ñu aju ci man, ku ci aju wutoon ci man, su dee même su dee dafa dog koo xam ne dana dugg ajjana, balaa muy dugg ajjana moom dana ñam sawara. Mu ne wa sababu xaybati, sababu sama fàddu, albaidati bay aji sori, mooy tukkim géej gi lay wax. Lan moo doon sabab bi? Mu ne anna Allaha, naka Yàlla tabaraka wa taala, araada, nam mu na, fil azali, balaa dara di xew la décidé woon, an akuna, ci ma nekk man Ahmadu, shafian, di aji rammu, di aji sauvé ëllëg yowmal qiyaamati, li jamii talaamidati, ñeel sama mbooleemi taalibe.
Wa xaala bayni wa bayna nasaara, te mu diggale doxale sama diggante ak nasaraan si, nga xam ne dox na sama digganteeg ñoom ba mën a luñ ma lenn. Waat xala mu daal di dugal fi qulubihim ci seeni xol alxawfa ragal min nii gu jugee ci man. Wa faalu ñu def ma faalu lañ def li allaa akuuna ngir ma bañ a nekk mutanassiran di aji nasaraanu, li an nii naka ngir naka man ne law tanassartu su ma nasaraanu woon la daxaltu dana ma dugg annaara sawar wala iyaazu billahi taala. Walakin li fi nekk asamani muccal na ma allahu Yàlla taala kawe na min annaari ci safara. Wa min kulli ma ak ci tukkee ci lépp la nga xam ne lam yarda gërëmut lii ñeel ma bi jaahi rasulillahi ci darajaab yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dafay wax mu ne tukki mii nga xam ne tukki woon naa ko ci géej gi, li ko sababoon mooy Yàlla balaa dara di am dafa décidé woon ne man dama war a nekk koo xam ne damay sauver ñi nga xam ne Yàlla boole na leen ak man ëllëg yowmal qiyaamati, lu waay indi rek su ñëwee dara ma fa fekk. Am na genn jigéen ñu ko doon wax soxna Faati, dafa bi sëñ Tuubaa nekkee ci tukki mi ñu joxe information yónnee bataaxal ne sëñ bi génn àdduna. Ah, mbokkam jaaxle ci lool ba soxna Faati fekk ko fa, ndax moom daf ko dikkale woon xaal muy wër di baagante rek di jàng alxuraan, di baagante di jàng alxuraan. Bi soxna Faati ñëwee ne ko lu xew, mu ne ko ah, sëriñ ku tedd kii de lañ wax ne moo noppalu. Mu ne ko ah cam, loolu manta ne, lu ma mës a wax rek def na ko. Te bés dafa mës a tawat am laax bu ma toggaloo ma toggal ko ko, ma ñëw mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko Mbàkke man de ku ragal dee laa ak la ci ginnaaw. Mu ne ma xanaa soo génnee àddina ba ma yor la ci bàmmeel ba suul la ba denc la, xanaa lañ ci doon ragal yëpp dootoo ko ragal. Mu ne ko ah boobaa de sama xel daal. Mu ne ko maa koy def. Mu ne ko loolu mu waxoon ma nag maa ngi nii di dund deeguma, kon sëriñ bi demut fenn. Loolu mooy yaqiin. Mu ne lii Yàlla daf ma bindoon dogaloon ci man balaa dara ngir am ñoo xam ne dama leen a war a sauver. Mu ne nasaraan soosu nga xam ne Yàlla boole woon na ma ak ñoom, fexe woon na ba dugal ci seeni xol ñu ragal ma ba ñemewuñ ma. Coow li coow lee fi nekkoon rek. Damay wax ne tubaab yi ci boppam ñoom ñoo ko doon liggéeyal sax faf ci tukki mi, ndax sëñ bi bi muy tukki mi ngi yóbbaale daxa ji muy bindee, di yóbbaale ay gaalam, ay téeréem ki kayitam, te dana ko yóbbaale te moom mun du ko yenu. Tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon yóbbu, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko doon yenu. Mu leen di neex dañ koy yenu, mu leen di naqari dañ koy yenu. Buñ koy déplacé ñoo yenu ay bagage am, fu muy dem ñoo yenu ay bagage am, bu ñëwee teg ko buy tuxuwaat ñoo ko yenu war. Kon ñoom ci seen bopp Yàlla daf leen a mujj soppi ay jaam ñu koy liggéeyal ci tukki mooma. Kon nga xam ne mission moo ko yóbbu woon, waaye demutoon comme prisonnier. Loolu ma ngi koy wax ca Asiiru ne ca ba muy dem ne maa ngi nii di dem, maa ngi ànd ak gaa yu baax yooyu nga xam ne ñooy waa Badar. Gaa yooyu ñi nga xam ne jàpp nañ ma nag dañoo jàpp ne ab prisonnier lañ àndat, te Yàlla xam na ne man maa ngi ànd ak ña nga xam ne ñoom la Yàlla yebaloon ngir ñu ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko noonam yi songee. Ci biir xasida woowu ca biir sax lay wax ne maa ngi nii, sama njaboot tasaaroo na, sama kër tas na, dëkk ba gent na, te dara waralu ko lu mooy liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci yoon woowu ne ci la ko Yàlla xamalee ba mu nee ci gaal gi ne ko dëgg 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 daal yow liggéeykatu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi xamal na ko ne ko yow suma xarit nga, ndax balaa muy génn yonent bi feeñu na ko ànd ak waa Badar. Sëriñ Tuubaa ne ko ñii nga àndat nii dama bëgg a bokk ci ñoom. Yonent bi ne ko ñii de li lay boole ci ñoom weesu na, mooy ay jaase ki tuur deret moo leen di boole, moo lay boole ci ñoom. Waaye ginnaaw weesu na, fi mu ne am na mission boo xam ne moo la mën a boole ci ñoom. Loolu moo sabab tukkiim bi. Foofa sax yonent bi wax na ko fa ne 3 weer moo dox sa digganteeg nga yot maqaama xutbaaniyatu, waaye soo bëggee mën naa la koo leemal ba maqaama bi ñëw ci yow tey tey tey. Sëñ Tuubaa ne ko bëgg naa lu kawe loolu, xanaa lu sama ruuxu gi àttanut lay wax.
Waaye lu ruuxu gi attan, xol bi attan ko rek, jëmm ji attan na ko. Radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Loolu yitte la. Nga gis ne ragal gi nga xam ne Yàlla def na ko ci nasaraan si ñu ragal ko ko, da ngay fàttaliku ba Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gaay ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, dama def ci seen xol yi ñu ragal la. Yonent bi ne Yàlla dimbalee na ma def ci xolu yéeféeri ñu ragal ma ragal boo xam ne distance bi soo ko doon dox day tolloog weer woo xam ne da nga koy dox ak tànk, day tolloog weer. Nga gis ne kon firndelut lu mooy ndono gu wér goo xam ne am na ko ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla musal na ma, ngay fàttaliku ba Yàlla di wax yonent bi wallahu yaasimuka min annaasi. Dégg nga? Kon ba tey ci bégal gi nga xam ne bégal na ko moom sëriñ bi ñi nga xam ne Yàlla boole na ko ak ñoom, am na benn lettre bu mu bindoon benn taalibeem. Ca biir lettre ba ma ngi koy wax ne ko innahu naka lay mbir te mbir qad jaani dikkal na ma kitaabu ko sa lettre bi, ayyuhal muridu yow taalibe bi, assaadiq bay aji dëggu, wata yaqan na nga wóolu bi an na nga wóolu ne bi annaka naka yow minal aminiina bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen a garanti inda ru'yatika kulla ma taxaafu minhu wa inda xuruji ruuxika wa fi qabrika. Ne ko na nga xam ne yow bokk nga ci ñi nga xam ne Yàlla garanti na leen waxtu wuñ gisee luñ ragal du mën ci ñoom dara, waxtu wu seen ruuxu di génn ci ñoom itam nga xam ne moment bu raglu la, bokk nga ci ñi nga xam ne Yàlla garanti na leen ci jamono juuju. Ak xabru wa fi qabrika la ca biir xabru ba la muy raglu raglu, Sëñ Tuubaa ne ko ñëpp di ko muslu Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa ne ko yow bokk nga ci ñi nga xam ne Yàlla musal na leen ci loolu. Naka noonu itam malaaka yi nga xam ne dañ lay fekk foofu di la laaj, ñooñu su ñëwee di la laaj, ñooñu itam dara du xew, jàmm rek kay xew. Léegi lan moo ko waral? Sëñ Tuubaa ne ko yaarifaani xam nañ cheikhaka sa sëriñ, ndax ñooñu xam nañ sa sëriñ, muy man mii di wax ak yow. Wa yastaghniyaani bi maarifatihima cheikhaka an tawajjuhi bi su'aali. Sëñ Tuubaa ne ko buñ demee ba yor la ci sa biir bàmmeel sax, ñooñu suñ ñëwee amul dara luñ lay laaj, ndax xam giñ xam sa sëriñ rek loolu dana leen doy wëlis ñu lay laaj. Waaw, xam giñ xam sa sëriñ dana leen doy wëlis ñu lay laaj. Loolu nag ay may la yoo xam ne Yàlla mooy tànn ay góoram di leen ko may. Yal na Yàlla yokk ay leeram te desal fi itam ay tëbbam. Ñi nga xam ne aju nañ, yal na Yàlla dëgëral seen ak aju te itam yokk seen ak mbëggeel, ndax taalibe ci sëriñam dara du ko fa jëriñ lu mooy mbëggeel. Bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadahu fal qawmu hada qaalu. Ni nga bëggee sëriñ bi rek, say bëbb yi jugee ci sëriñ bi di ñëw ci yow noonu lay bëree, noonu lay bëree. Sëriñ Tuubaa ragalut ci njaboot gi mu ne ñàkk wërsëg, ñàkkuk àddina ragalu ko ci ñoom, waaye seen diggante ak seen borom. Am nay taalibeem yu mu waxoon ca Jolof ba muy tàggook ñoom ne leen mbaa du ngeen bokk ci ñiy yàq sama der. Ñu ne ko mukk Mbàkke wàlla, naka la ni di yàqee sab der? Mooy di aju ci man tey wuuteeg Yàlla, di aju ci man tey wuuteeg Yàlla. Donc bés bii nga xam ne moom la ñuy waaj, nga xam ne waxtu wu nekk damay wax ne ab muridullahi waxtu wu nekk rek xaalam ak maqaalam waru dëñ di sant Yàlla, rawatina nag bu ñëwee ba ci bés bu mag boobu nga xam ne moom daf ne yéen ñëpp seeni cant téye leen ko, tey man maay sant sama borom, léegi kaay leen ngeen sant le ma. Sant googu defe naa moo gën a assuré yow sa cant bopp gi, ndax sa cant gi nga cant sa bopp, santal sa bopp, kenn xamul romb na asamaan yi ñu doon wax léegi ba yegg, waaye moom santam ga moom amul barrage. Donc yow sa sant gi da nga koy jël nga labal ko ci biir santam gi, ndax waxut kaay leen kenn ku ci nekk sant Yàlla, waaye kaay leen ngeen sant le ma Yàlla. Nga xam ne yow sa cant da nga ko labal ci cantam, te moom cantam luñ nangu la. Bu ko defee rek nga texee ci àdduna ak àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla xool ba tëb yërmandem ba bi jaay mawlana rasulillah. Gudd na waxtaan wi, ñàkk na solo, ndax ñàkk a maîtriser kii wax li muy wax, te daanaka waxtaanu improvisé la.
Man damaa gëj a dégg gaañ rek, xaw a libre tey, ma ne naa fi jaar nuyoo, ñëw ñu ne ma sëñ Saalix moo doon waxtaan, am ngànt, ñu ne ma yeggalil waxtaan wa. Moo tax mu ngi noonu, ñu ngi tuubal mbokk yëpp te di wax ne àddiyee juñ leen joxee la rek ci safar gi. Yàlla nañ ci yëg ak jàmm jaaye Mawlana Rasulillah.
Seexuna Feri Feri.
Waaw Mohamed.
Bismillah.
Déet, man kay sëñ bi mënutuma cee wax dara, man damaa nekk ci salle bi sax, waaye sëñ bi man kay di nga mucc de barki Cheikh Khadim.
Nga daan amiin ya rabbal alamin.
Ok.
Op.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Seydi Ali.
Aleykum salaam.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo te it maanaam leer na nañ ñi, te it ni nga ko waxee rek, tabarakallahu, lépp leer na. Nag ñi ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara, ñaan Yàlla fay la, sàmm la, aar la. Wax dëgg Yàlla, borom xol bu sell nga, Yàlla xam na ko. Lii day soññ ab taalibe, day soññ ab taalibe digganteem ak sëriñam. Te it lii rek ni nga ko waxee rek, inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Bu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi, yërmande Yàlla, yërmande suñu borom day wàcc. Yërmande suñu borom jooju nag Yàlla wàcc suñu kaw ñun ñëpp, rawatina yéen nga xam yaa ko doon waxtaanee. Wax dëgg Yàlla, sa jàgg temps bi gudd na lool te teew nga ànd ko ñun rek. Yàlla fay, Yàlla na nga dund, Yàlla nga dund 100 at yu mat sëkk, ànd ak wér-gi-yaram ak wërsëg ak teraanga, boole ca faatu tabbi aljanna firdawsi. Yàlla mën na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barki Alquran, barki sëriñ bi. Tabarakallah, man de sama xol sedd na, ñun ñëpp sax suñu xol sedd na. Waaw, ñi la ñaanal rek fi mu toll nii moom daanaka sax amul dara luñ ci mën a wax, ndax lépp jaar na yoon. Yàlla Yàlla fay la, Seydi Ali, Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, barki Cheikh Amadou Bamba.
Seydi, maa ngi lay siyaaraat bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal saa boroom yëkkati la ba ca fa mu tegoon mag ña, ñu yëkkatee la foofu, ñu tekkati la nga nekk magum diina, magum islam. Man daa moom fi nekk ba heure bi sax, waaye daanaka tey jii moom daanaka dangaa waxtaan ci taarix, ci njëlbéenu waxtaan wi, indi lu am solo ci taarix bi. Mu ngi noonu, lépp jaar na yoon. Sant nañ la, namoon nañ la. Lii rek moo tax ñu lay namm. Sa jëmm ji daal ñu ngi ci mbégte, ñu ngi ci yëg ak mbégte, di ci yëg ak sago. Ñu ngi lay sagoo, di la ndamoo daal. Ñaan Yàlla saa boroom defal la lépp loo xamante ni nii doomu aadama day dajeek moom mu koy jàqal, Yàlla boo dajeek loo si bak Sëñ Tuubaa. Kontaan nañ lool, kontaan nañ lool. Wax dëgg Yàlla, am lott nañ daal ci sant la, lott nañ la ci sant la. Ñaan Yàlla saa boroom yembala Mouhamed mii tamit nga xam ne moo moomee jotaay bi te ñu bokk ko ñun ñëpp. Ñaan Yàlla saa borom sàmm ko ba lépp lu muy yëngatu daal ak lépp lu muy wut, saa borom dajeek moom ci barkeb sëriñ bi, te mu nekk lu gën ci moom, gën ci njabootam, gën ci àddinaam, gën ci àllaaxira ak ñi fi nekk ñëpp. Jaa ngeen jëf, kontaan nañ jëf, kontaan nañ.
Iraada wala Iraada day nelaw. Général Serigne Saliou moom daa yéex a ñëw de. Ah Seydi day comme ni ko ñëpp waxee rek, wax daanaka moom. Bismillah général. Xasida gi moo tax li nga wax kenn du ko dégg.
Xasida yi ci man lay dawee wala?
Ci yow daaw kay. Ah Seydi de xanaa li ñëpp wax rek, waxtaane moom kenn amul lum ci yokk. Buñ mënul woon a bañ a wax sax duñ wax li ñëpp def daal, dañuy def ñaan Yàlla barkeel say mbir, Yàlla boo gis la ragal, Yàlla nga mucc ni mbaam mucc ci tabaski, Yàlla na la Yàlla aar ni mu aaree kaw ba kaw daanul suñu kaw, mu sàmm la, yokk fan wi guddi wi, yokk wërsëg wi, yokk xam-xam bi, musal la ci pexem noon, musal la ci pexem saytaane, Si barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo bëgg daal yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla nga am ngërëmam mboolem ko mos a liggéeyal suñu borom. Yàlla nga am ngërëmam, Yàlla nga am ngërëmam suñu borom. Yàlla la Yàlla nga dund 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 ba dund sàppi la ngay dee dem aljana firdawsi, bokk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ak wàlliyu Yàlla yi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def, te am nañ yaakaar ne dina ko def. Ndax damay dégg benn kilifa mu daan wax daan ni suñu borom bu soppee nit day jox malaaka ñu def ko ci teeni nit ñi naan ko di sama jaam diw bëgg naa ko, bëgg leen ko. Te li la ñëpp mën a seedal mooy Seydi Alioune moom ñëpp a ko bëggandoo. Panel bii ñëpp a bëgg Seydi Alioune, amul kenn koo xam ne da ngaan Seydi naa ko noonu wala kee laa bëgguma ko wala kee laa gën a bëgg wala kii du sama xarit. Seydi moom ñëpp a ko bëggandoo. Loolu nag Yàllaa ko def, Yàllaa ko def si jaam ñi. Buñ koy wane sax duñ ko tey far force Yàlla mu def wane leen ko, ñu feeñal ko. Ñëpp la sopp, ñëpp la bëgg daal. Yàlla Yàlla barkeel daal, kenn mun see ko dara wallahi.
Mouhamed, man daa am ndaw lu mu ci bëgg a yokk. Damaa ne ci kii général, damaa ne ci.
Wa rahmatullah.
Seydina Mohamed.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydina Ali mi daal, Seydina Ali mi sama turandoo bi, ñëpp a ngi koy ñaanal. Suñ borom defal ko tawfiq ak tayseer. Waaye Mouhamed, noonu lañ la koy ñaanale, ndax yow sa panel bi moom maanaam kër loolu sëñ Mourtala daal Al Azhar, kër maanaam kër Yàlla la, te kër Yàlla moom day yaatu. Yow it gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi, biñ la xamee ba léegi nii ci lu baax rek nga nekk, ndax yaatal lu baax moom mun moo ngi nii. Ndax am na sa gaa yoo xam ne ba léegi ñoo ngi message anteeg man, te fii lañ ma xamee sa panel bii ci wax lu baax ak jëf lu baax ak waxtaane ñu baax ñi. Te maa ngi waat ci barke borom Tuuba Xaadim Rasul, maanaam lu baax moom fépp la baaxee, te dafa am loo xam ne daa neexut a wax. Gis nga maanaam àdduna dafa nekk loo xam ne si ne njàngale mu gàtt la. Gis nga barki démb ki may jaay parfum, dama ne ko am na parfum Baye Niass yoo ma daa jaay, mooy parfum yi Baye Niass yi am nataalu Baye Niass bii. Ki may jaay parfum, ma ne ko dama bëgg parfum yi ma doon jaay te mu am nataalu Baye Niass bi, nga indilaat moo ko. Ma ne ko dafa am lu ma ci bëgg, te loolu après sax la leer, ndax man àjjuma gi ñëw damay defal sëñ Saliou safar ci jumaa ji. Ki may defalal tiset, dama ne ko mu defalal ma nataalu Baye Niass bu rafet boo xam ne man moom laay sol ci jour safar gi may defal sëñ Saliou ci xam. Ma ne ko defalal ma nataalu Baye Niass. La ma ci jublu nag mooy dama bëgg nit ñi xam ne diine benn diine la, amul ñaar, amul ñett, amul ñeent. Te sëñ Tuubaa moom amul ak lu waay mën a wax, moom lam nekkoon lenn dong lu ko mën a dal ci àdduna, lenn képp ko ko yóbbe muy Rasulullaay, du leneen. Kon fu waay mën a nekk rek am ci cofeel ci yonante bi, cofeel ga ak lu mën a jur ak foo mën a jaare ci buntu ci benn Yàlla, benn buntu la muy Rasulullaay. Buntu boobee nag jàpp naa fu waay man di wute Yàlla, di ko wut, di ko wut lay yaatal, ndax loo gis mu yaatu Yàlla la, loo gis mu xaddu Yàlla, ndax Yàlla xatul daa yaa yaagoo yaa nag. Ndax boo demee ci maj moo nooree ni Sëñ Tuubaa dafa wax ne lawlal quraanu wal xadiisu wal munaafiqal wara maa bi fi dunya laylatul waaxid. Su loon xadis ak alxuraan ak mbindeef yi, gisuma benn guddi bu ma jaral fanaan ci kaw suuf. Kon moom metti deeg tartar yeeg ak yin koy waxal yëpp, lenn képp a ko waroon, lenn képp a ko waraloon, muy bëgg ëllëg yowmal xiyam mu doon ak texeeg ñëpp. Te loolu li ci gën a daw yaram, keroog bi muy tukki, bi muy dem, ki mu fi bàyyi nga xam ne dane bu dee góor nañ ko tudde Mouhamadul Bachir. Mouhamadul Bachir mi sëñ Tuubaa, muy sëñ Bachir waajur sëñ Muntaxa bi sëñ bi dem daa batale ne bu gan gi bu yeewee ko bu dee góor a nañ ko tudde Mouhamadul Bachir. Nga xam ne boo xoolee sëñ bi bi mu ñibbisee en 1902, bi mu dajee Louga sëñ Basiru, sëñ Tuubaa dane ko ndax xam nga ma doomama de, mu am 7 at, dane ko yaay magi suñ baay Cerno. Sëñ Basiru xamul ne borom Tuubaa mooy baayam ci zaahir, dane ko yaay magi baay Cerno. Loolu la sëñ Basiru wax, yaay magi baay Cerno, yaay magi baay Cerno, yaay magi baay Cerno. C'est-à-dire mooy xoolal li fi sëñ bi, li sëñ bi daj, te lenn képp a taxoon bi mu génn ci Mbàkke Baari këram yi, ndax sëñ bi avant muy tukki sanc na Touba, sanc Daaru Salaam, seexal mag ñi war a seexal, te am na xasida yoo xam ne bind na ko ba pare. Kon sëñ bi loolu mu ne sababu xaybati anna Allaha arada an anaala min xujaa, waaye wa akuna shafiqan di xaw mi, waaye wa an akunan xaadiman fi daw mi. Kon sëñ bi sababu koosu tukkeem bi bu zaahir bi mën nañ ko waxtaane, waaye baatin bi dama bëgg ñu xam ne loolu bëggu Yàlla la ak Rasulullah. Te bi mu génnee tamit la mu wax mooy xusuuri xalat wax lu ani tafaraxat li mat fi des yi xam ko masir xasir, samay kër tas nan ak samay daara ngir tagg yi may tagg Sayyidina Muhammad. Ba mu génnee le 4 août la waaj ba le 18 ba le 10 août, Le 4 safar, 4 fan ci weeru safar ba ci 18 fan, tombeeg 10 août 1895 ci Mbàkke Baari Jolof. Te sëñ bi bi muy sanc Mbàkke Baari Jolof, da koo sanc ngir toog fa di xaari natt, ndax booba fekk na mu sanc Touba 1888, juróom-ñaari at la dëkk Touba. 1895, le 30 mars la sëñ bi génn Touba dem Mbàkke Baari. Ba mu demee Mbàkke Baari, xasida gi mu waajale tukkeem bi muy xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, muy amitu man yasimu ni min darar min kulli seytaane wa jinne basar, ajjuma la ko taalif, aaye ca Ali Imran la ko jële. Boobu sëñ bi bi muy dugg di taalif, booba yónni na Cerno Ndar mu demale ko. Sëñ bi fekk na boobu moo ngi bind ci xasida yi tagg yonente bi, ndax moom dafa tagg ci tagg Rasulullah ci liggéey bi da cee bokk, mooy liggéey bi mu liggéey woon, ndaxte foo ko mos a fekk bind nga koy fekk. Te xasida yi muy bind, soo xoolee xasida yi biir géej gi, mooy yi nga xam ne ci biir mettit yi mu génne réew mii Sénégal gii, kërami tas, njabootam gi di faatu, mu génn ne xarat ci yow ma sabti saamin xasari li xidmatin muxtaari fi sahri safar, fattaxta baaba sukkuri fi sahri safar taatiba nafsa duna durin aw safar. Te sëñ bi juróom-ñaari at yu juróom yu teg juróom-ñaari weer yi ci xasida yi nga xam ne si ne sëñ bi da doon tagg Rasulullah, ndax boo xoolee addiyee ju sëñ Tuubaa mos a am dajale ko, Rasulullah la ko jox. Jumlatu maali wa midaadi wal xalam xaditil Mustafa baabi nixma juttu lahu yow ma bi ruuxi wal badan waldi wal fil xalan. Maanaam yàpp yaramam, deretam, ruwam, Mamour Anta Sali, soxna jaar, lépp borom Tuubaa addi Rasulullah la ko def. Ñu jàpp ne foofu la yem, yemul foofu. Da ngay dem ci Muxaddimaatul Xidma, da ngay dégg mu ne billahi ahbabtu rasulallahi, man sëñ Tuubaa maa ngi waat ne damaa bëgg rasulullahi, billahi lazi laa ilaha illa huwa karimun xarimun xayaati wa mamaati wa xarakaati wa shakkanaati maxal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente boobu nga xam ne mooy léppam, nee na ab dof mooy gànge, man rasulullahi mooy sama wasila. Baana li kulli man lahu wasila, ana baana li kulli man lahu wilaya. Loolu mu ne baana li kulli man lahu maqulu ana wasilati huwa rasulu. Yonente bi mooy sama wasila, mooy sama wéeruwaay. Su ma tawatee sax jëru ngeen di wuti médecin, taxaw leen sama kanam ne ma Seydina Muhammad sifaaxu jismi wa sifaaxu xalbi Muhammadu sala alayhi rabbi. Yonente boobu nga xam ne nag lu ko mos a dal ci àdduna ci bëgg rasulullahi, ci kennal bu yonent, ci kennal Yàlla, ci ber yonente bi, ci tagg yoo xam ne sëñ Tuubaa dane woon rasulullahi dinaa tagg tagg yoo xam ne ay tagg jànqale doon, ay tagg yu verse loo xam ne ku jëkk musu koo wax, ku mujj musu koo wax. Boo demee ci xasida gu mel ne Mafatixal Bisri, aati rasulullahi ma lam yakuni wala yakun abadan li mulki ni katabtu anna al muntaxa xat faxaxa man mada wa man yaati wa man fi sa zaman. Te yonente boobu nga xam ne mooy buntu bi, mooy jaaruwaay gi, mooy lépp, moom Seydina Muhammad, moom la sëñ Tuubaa taxoon mu génn Tuubaa, génn Mbàkke Baari Jolof, génn fépp, ñu génne ko cim réewam, moom Serigne Touba. Juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer mu ñëw, at la fi defaat dem Mauritanie, 4 ans la fa dem, dem ci yéen Jolof sat def fa 7 ans. 1912 mu dem Njaaréem. 1912 ba 1927 bi ñu koy noppee gis, amul fenn foo xam ne laxasaay bi mu tekkoon di ko liggéey Rasulullah, moom Serigne Touba, diineem ja. Loolu mu ne diine ya xubullahi xubban daama wa xubba man bihi moom daama. Man Sëñ Tuubaa sama diine muy bëgg Yàlla. Ñu ne ko Rasulullah nag, mu ne Muhammadun ahtaytahu ixsaama kulli ila janatina ixdaama. Dama koy liggéeyal ban dem àjjana, ba gaa yi toog seen kër yi àjjana yi, ma continuer di ko liggéey. Kon képp koo xam ne ab jullit nga, foo mën a nekk ak foo mën a bokk, na nga xam ne Serigne Touba du pour murid yi, du pour tijaan yi, du pour laayeen yi, pour xaadir. Serigne Touba pour l'islam la, ñëpp ak fu waay mën a bokk. Ndaxte bi ko yonent bi mu gisee ak Rasulullah muy woote yoonu murid, Sëñ Tuubaa tukkiwul ba ñëw taxawal yoonu murid. Bi muy taxawal yoonu murid ci Mbàkke Kajoor en 1883, 27 fan ci weeru koor, mu woote ne rabbi asxaabaka bi xam mawlaatu rabbihim darti faaxat ne usu tarixati al imaanu bi tawxid al islam fiq al imaanu bi tasawuf bi tarixatil muntaxara wa bi sunnatil mustafa wa bi tarixatil muridi. Amul lenn ci kaw suuf lu ko Yàlla mos a jox loo xamee ne Sëñ Tuubaa jëlaatu ko jox ko Rasulullah addiya. Lu ko Yàlla mos a fayee, su ko dajalee ba mu baax, Rasulullah la ko joxeat addiya. Moo tax loolu mu ne man Sëriñ Tuubaa li ma liggéey yonante bi jóor ko ca bar ca raw doom ba mini ilayhi xidmatuhu xad la zaman rawdatuhu ilal qiyaami xuzim. Loolee nga xam ne da koo dajale liggéeyal ko, jóoral ko Rasulullah ci raw doom ba, moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne xalimaam du juum du jaax, dem na ba munta bindati ci kenn. Heure bu ne ces xalimaam Rasulullah day muuñ ba dëgg ja day génn. Sëñ bi munta waxati ci kenn ku dul ci Seydina Muhammad. Moo tax ci yonante bi rek lay Sëriñ Tuubaa di wax, ndaxte su daa bind, bu heure bind jotee, Seydina Jibril ñëw ne ko uktub, heure bind jot na. Mu jël xalima ga daaja day xalima ga da dara da dara daaja di doog a ñëw, jëmmi kii bind di doog a ñëw, day bind. Ndax boo xoolee suñ boroom lim def ci alxuraan, Sëñ Tuubaa defal na ko yonante bi ci xasida ak Maay bu Naafi fii madda an saafi. Ndax boo xoolee Yàlla war ma Rasulullah, moo tax bëggut a jaaru ci turam lu bëri, waaye sëñ bi tagg na yonante bi ci xasida ak Maay boo ba mu jeex, te sëñ bi jaarul ci turam ci zaahir. Waaye melo yi mu meloo melalu yonante bi ci dayo yi, xasida yi 7 tonnes 500 yi ñuy wax, doo ci gis xare Uxud, ndax yonante bi da koo ñàkkoon. Sëñ bi mus sa joxoñ yonante bi lu mu ñàkk, lu yonante bi am rek Ndax li yonante bi am ni mu toll, doo dégg sëñ bi loolu mu wax ci xasida li maaxin basiri saane kullu maxli madi maxal adabi wa ilmi wa saxi. Adab mooy teggin. Sëñ bi nee na yonante bi bara nga koo mën a tagg da ngay ami teggin. Teggin yooyu sëñ Tuubaa doon taggi Rasulullah ci mettit yi, ci tartar yi, fetal ko, dugal ko ci boulangerie, dugal ko ci four, suul ko Montagne Sainte. Loolu mu ne waxab li waxab sulla sa ma yaxtu xasatan wa salaasa. Te sëñ bi lu mu wax da ko bind, te amuloon tàngir bind, waaye heure bind bu daa jot xalima yi daa yi fan la daa jóge? 41 gaal la yóbbaale bi muy dem, bi muy ñëw lépp feesu mbind. Xasida yi di ay duwaaw, yi di ay sukuru, yi di ay tawasul. Sëñ bi màggalul ak ñibbiseem, déedéet. Sëñ Tuubaa moo ngi màggal bis bi Yàlla jëlee nattu yi commencé ko. Loolu mu ne xat subi xat bi ma rusli jara inna lazina kulluhum xat fajara. Yàlla global nattu yi teg ko, amul wokkatu, amul xasanu, amul jàmbat. Bi mu tekkaloo fasam am nu léegi fas wi war a cal, mu war a jëlee Iblis ci Jeewal, yëkkati l'islam, drapeau l'islam. Nee na keroog bi ma Iblis gisee ci Jeewal, da doon xawee ko ba mel na xar muy mbëgg, naan Ahmadu ñi ma fi daa daaneel dama daa yónnee, waaye sa jëmm ji kenn doyu ma ci, maa ci doy sa bopp. Sëñ bi ne Iblis bi arrêté wala sama kaw, dana Ahmadu boo may wàcc ñu tàqali ko. Nee na ci Jeewal la ma Yàlla ne Ahmadu am nga ndam, bu la neexee dëppal, billahi faraxtu nasaara jeewali, waaye wa xayruhum at bila tanawi. Fa la commencé xasida ga ay samin allahu inda jeewali Iblis isna day too biya. Te ca tàmbali xasida ga inda xibaadi laysa laka alay sultaanu la tàmbali xasida gi ay samin allahu inda jeewali Iblisa isna day too biya wali naajeytu biya nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Kon ci Jeewal googu la ko Yàlla ni Ahmadu am nga ndam, bu la neexee dëppat. Mu takkaat laxasaayam fanaan ci Jeewal, yee tubaab yi ñu yeew, mu dugg Kokki. Fa la commencé xasida ak asmaxlu badril kiram. Ñi teewoon Badar ak malaaka yi teewoon Badar yëpp, Sëñ Tuubaa indi na ci seen tur. Xaajal xasaay di xuluubun axlu badri wa saariqun li xif si axli. Ci lay bind axlu Badar ba waa Badar ña ñëw dar ko ci Ndar la Badar dajeeg ñoom ne ko Ahmadu dañuy ànd ak yow. Ca biir xasida ga ay saminallahu moo tax mu ne dafaali xayrillahu xabdu fi ndari bi axli badrin usulu kadri. Ci ginnaaw Rasulullah ànd naag waxlu Badar, borom Tuubaa nga koy dégg. Bi mu duggee Ndar 38 jours la fa def. Le 5 septembre lañ ko àtte, le 10 lañ ko dugal tooru buur boole ko gayndaag. Le 19 septembre la jógee Ndar jëm si Ndakaaru, ñaari guddi Ndakaaru. Keroog bi mu ñëw daa woor woor gu metti, picc day naaw daanu. Bi mu ñëwee ba yegg si ne aka neexoon ñu am fu ñu dogee suñ koor gi, am waxambaane bu daw ba tolloog moom ci jël Jóob ne ko Ahmadu néeg bii ne na xanaa dogee koor. Nee na ma ñëw ba dub néeg bi, ñu ne ma da ngay summi say dàll. Nee na ma doxaat, ñu ne ma da ngay dindi sa kaala. Sëñ bi nee na tànk bi ma jëkk a teg rabb gi daa jëm bay fël. Li taxoon mu ne isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa zabuta, mooy jaamu Yàlla giñ ko bëggoon a xañ moom sëñ Tuubaa. Mu dégg fa ñaari guddi lekkul naanul. Borom Tuubaa nee na wéet naa foofu mel na néew buñ tàbbal ci bàmmeel. Keroog bi muy génn ci néeg bi, tànk bi dañ ko band, deret ji sotti. Keroog bi muy dugg ci looto bi ko war a yóbbu ci bato bi, bi mu jóg bato bi la bato bi naan ko allama nii rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu zil madina. Bi mu yégee ci bato bi, yóbbuñu ko fi nit ñi toog, fi bagage yi nekk lañ ko teg. Nga xam ne ci tukkeem bii ñuy waaj màggal gi, sëñ Tuubaa bu fekkoon ne ñun bu màggal gi jub see dañuy jooy di tuuri xewal, waaye dalal gi mu dalal suñ xel moo tax bu màggal gi jubee nga gis mbir di bég. Lu tax ñuy bég? Sëñ bi tukkiwul ni mu tukkee ak ni mu mettee ak ni mu tare ak liñ ko teg. Bato bi day def secousse, bagage yi wàcc ci kawam, capitaine bi da ko yëllu, muy bind xasida di tagg Rasulullahi wa chextu bi rabbil arsi zil juudi wal afi maxal Mustafa wallahu wal saf. Nga xool ma xasida wa chextu ci biir géej gi la ko bindee. Keroog Rasulullahi Seydina Jibril moo wàcc kanamam ne ko Ahmadu yaa xaadi a yaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbahu fa man yansaxum fal maxu marqadu. Mu commencé ci Aboubakirin sidiqin so sexti wal wafaax daa fexeel nabiyal Mustafa arandu. Nga gis ne xoolal mu xaddimaat sëñ bi mu ko bind ci géej gi ni mu xadi xadi gi neex, ñu koy jàng gis murid yi jooy. Te ki ko doon bind fi mu nekkoon sedd bi, meex mi, couverture yi war a couverture amu ko, ngelaw li, meexum géej gi, sedd gi, sëñ bi nekk ci biir géej gi, xalimaam du juum du jaax, te bu tegee walaa tegg mbind maa jeex. Su nee cas xalimaam aras di jaayu, kursi di jaayu, malaaka yi sabbal seen borom. Haajat xasaayid yi xulubun hammala li arsi wa jax saxdil kammala. Haajat xasaayid yi xulubun anbiya maa al malaikati anda rabbiya. Xasaayid yi muxjisaatil muntaha. Sama xasida yi dafa bokk ci miracle Seyduna Muhammad moom Serigne Touba. Kon Mohamed, maa ngi tuub ci kàddu yi, dama doon nuyoo rek. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp. Maa ngi tuub ci kàddu yi. Seyna Ali, maa ngi lay ziar bu baax te di la nuyu. Seyna Ali Hasan, di la ñaanal suñ borom sàmm la, defal la tawféex, muccal la, musal la, te yoon wi nga jël Yàlla na suñ borom def nga àggale koog jàmm. Wax lu baax moom fu fépp la baax, ndax lépp moom yonente bi la. Kon ñoo ngi tuubaat ci kàddu yi bu baax a baax, ndax fekkoon nañ ngeen waaj a tëj, waaye daanaka waa safar gi moom bu teeroo sama yaram wi dama dul am équilibre, moo tax maa ngi jéggalu baax a baax.
Ñoo la gën a ñàkk équilibre foofu. Macha Allah, nuyoo bi am na solo de. Yow de xam naa booy jàmm santé moom wax ma ko, ma teel a jël vitamine C, ut chaise bu dëgër teg ko, toog ci felangulaay ci digg chaise bi nag, pare samp dégloo. Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi.
Bàcce wolofal.
Te.
Dalal.
Ah.
Xanaa màggal gi man ngay dalal.
Ah, màggal gi damaa ñëw te jël fi ne benn position.
Ah, engagement.
Waaye Yàlla baax na. Gaa ñi ñoom sultaan, ñoom asamaan yi ngeen may may ak ay garabi tàndarma yeeg yooyu yëpp, alhamdulilah.
En asamaan garab yi tàndarma.
Jaañ ay garabi tàndarma rek la may may moom sultaan moom asamaan si la may gën a jox ma ko.
Jaañ garab yi tàndarma lay maye moom. Tey xamul tey doon may la musique bi.
Otoraay la ma mayoon, otoraay ma yëpp ci waa live bi yëpp yóbbu leen. Otoraay bi nag maa ngi soog a ñëwaat tey.
Wala yëpp di Otoraay baa di nga yabal gaa yóbbaale leen. Macha Allah, am na bàcc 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 xasi bàcc tey wala folo goo de bàcc.
Ah kay, wolofal naa de.
Ah, te bàcc kay tey wala folo.
Wolofal nag daa mel dama cee fooru lool de, xam naa.
Ci maa ngi lay ziar bu baax.
Léegi ne
Non, Seydi, maa ngi tuubaat de, maa ngi tuubaat de.
Am na solo lool ak Sëñ Tuubaa.
Fel firi.
Sëñ bàcc moom da nga ñëw ak ay xasida, da nga ñëwaat ak tuuti moom, wax dëgg Yàlla moom. Waaye li ma ci bëggoon a kii, li ma ci bëggoon a ñambaas rek mooy Seydi, li nga def dafa jafe. Waxtaankat yi bëri nañ, ñi wax bëri nañ, waaye da ngay dégg karaama yi sëñ bi def rek, julli na ca géej gi, def na nii, def na naa. Loolu dëgg la, lu baax la, waaye fam nekkoon ba tax mu man loolee, wala ba tax mu am loolee, ba Yàlla may ko mu mën a def loolee, loolu lu jar di waxtaan la. Te tey ci nga waxtaan de ba wax bëri na ñu naan sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, waaye tey ji xool li nga indi, wax ab murit nu mu war a mel ci société, ab murit nu mu war a mel ci joxe, ab murit nu mu war a mel ci dimbali néew ji doole, ab murit nu mu war a mel ci borom kër bu jaaxle dépasse ñëw nga dimbali ko. Maanaam loolu di yëfi, du waxuma yëfi murit sax, mais yëfi jullit la. Te moo ne loolu Sëñ Tuubaa da koo bind de bàyyi fi. Te karaama yi rek la ñuy wax, nañuy wax yooyu. Loolu day defar société. Te tey ci nga xuus ba jeexal, man moom loolu moo ma kii, moo ma xaw a kii woon jëmi Sëñ Tuubaa. Yàgg nañoo dégg dem na ci géej géej, julli na ci géej géej, def na nii, def na naa, loolu yëpp yàgg nañ ko dégg, te it lu baax la. Mais li mu def ci société te muy defar société te bind ci bàyyi ci, tey ci nga waxtaan, ci nga waxtaan ba mu jeex. Te lii Yàlla na ko Irada enregistré, parce que lii man damaa bëgg di tukki di ko teg ci sama oto bi déglu, loolu laa bëgg. Am na solo trop.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Man de ñaanu sëñ Cheikh naa gi moom 100 at yi moom concerné na ma lool sax. Am na nag ku ma fi tuddee Seydi Ali Cissé Mbacké. Jërëjëf Filfir, yal na Yàlla fay yiw yaa rabbi Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mohamed, dindil numéro bi, man dama doon joxe addiya sëñ bi rek ci safar gi.
Allahu kun fayakun.
Gars yi kay war nañoo mën a dugal barkeel na ko dëgg Yàlla am sëñ bi 3 heures de temps, ah yéen a de.
Bismillahi rahmaani rahim.
Sëñ demal, maa ngi tudd, maa ngi lay dog.
Allahu kun fayakun.
Guèye ah.
Husni ala man
Xaaral ma ñëw ci wolofal yi, bu fekkee wolofal ngeen di def.
الخيب يفتيني وأرتجي منه بس رسورة التين. حسني على من بفتح الخيب يفتيني وارتجي منه بس رسورة التين. له كلامي وسمتي وهو يلهمني وبالبزارات دون الكدياتين. له قطابي وأغناني وأكرماني وكونه لي أنساني بساتيني. أبلي بحرمتي لفظ لا يكن أبدا يا خير مفت بكس منك تفتيني. كفى الأذى سرمدا للخير يا مليكي وسوق مراديالي بالكاف والنون. كف الأذى سرمدا للخير يا مليكي وسوق مراديالي بالكاف والنون. نجيتني اليوم من عودي إلى سلاي قد بعتها بخافي منك مكنوني. فجر يا نبي ما الخيب يا جمادي في القلب مني واسدني فوق مزنوني. يا أكرم لم يسل برا ومقتديرا، يا من له تبت من أفعال مجنون. كونت لي كل خير كنت راجياه بلا حساب ولا لوم وتخنيني. كونت لي كل خير كنت راجياه بلا حساب ولا لوم وتخنيني. وجلي اليوم كس فلا يفارقوني، ولتفني مكسي بمفرود ومسنون. نبهتني فلتشد علما ومعرفة، واجعل حياتي أجرا خير ممنون. نبهتني فلتشد علما ومعرفة، وجه الحياة أجرا خير ممنون. Soo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg la, buur Yàlla mi moo bëggal boppam Seex Muntaxa. Soo bëggati buur itam na fekk buur bëgg la, buur Yàlla mi moo bëggal boppam borom Tuuba. Am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo. Ku weeruwul yomba bamax. Marami indallahi awi sarmadan bijaahi allati a'laahu ani Muhammadan. Marami indallahi ahwi sarmadan bijaahi alladi a'laahu ani Muhammadan. Xusuni an al a'daa'i wan naari wal balaa. Sanaa'i ala man sax saxad durra ahmada. Midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi. Ujaari biha man axlasu sa'ya ahmada. Mate ma aqul lil madxi wa sukri qaadiman yajud bil muna wal awdu ma zaala ahmada. Du'a istajib bil musa rabbi sarmadan wa minni taqabbal rabbi mas'aaya wahmada.
Kalaamun xadiimun laa yumallu samaa'uhu. Tanazzaha an xawlin wa fi'lin wa niyati. Bi yastafi min kulli daa'in wa nuuruhu qalilun li qalbi inda jahlin wa xayrati. Fa yaa rabbi malti'ni bi sirri xurufi wa nawwir bi qalbi wa sam'i wa muxlati. Fa yaa rabbi matti'ni bi sirri xurufi wa nawwir bi qalbi wa sam'i wa muqlati. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla wal qalbu xaashi'u. Law sirtu bil qur'ani abdan xadima man law xidmati sawxan lahu wa huwa saafi'u. Nabiyul huda bahrun nada doyxamul hida manil juudu yanfil faqra wasayqu qaati'u. Ilal mustawa xayril baraya Muhammadin salaatun min Allahi allazi huwa jaami'u. Salaamun alal maahi ma'a rusuli wal malaa'ika min alwaahidil qahhaari man huwa maani'u. Salaamun alal maahi ma'a rusuli wal malaa'ika min alwaahidil qahhaari man huwa maani'u. Allahumma ya Quddus salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an a'buduka bi xidmati li wajhika alkarimi fi Tuuba wa fi daari salaami wa fi daari lminani wa fi daari lquddus. Farraxani salaamu walmanaanu tafriixa baaqin hindawu ljinaanu yaquudu lil atyaba fi duyuuri rabbul wara quduusu zal xuyuuri daami daadi wa qilaami lyawma wa ba'dahu taalimu qatti lqawma anbaani lalimu huwa alxabiiru wa kaana lilwaasiu walkabiiru radadtu baatilan bixaqin fasaq waliljamilu ka sasaqi daq ujaddidu tawxiida walfuruu'a maa tasawufin xawaa buruwa liya yaquudu lilma walxalaala haadin biqatti yaksifu dalaala qallaba lii muqalliba alquluubi maxtaara lii wanqaada lii matluubi diini xubbullaahi walmusaffai diini xubbullaahi walmusaffai mustaghniyan bisirri an midfai dafai wa jalbi xidmatul haadi al amin maal amini wal amini la amin. Wajjahtu lillahi kitaabati sinin wa qaada li xayral xalaali wal funuun. Sa'altuhu wa innahu almannaanu duuran biha taalu lana aljinaanu sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al tilka duyuura mahruusatan wa ma'suumatan wa mubaarakatan wajzi anni xaadimiha bilbinaayi wa naqlil amtiati yaxbituhum bi xayruhum fil xaali wal maali. Amin ya rabbal alamin. Wajzihim Anni wa an anfusihim jazaan yasidum raxbatan fi xidmati. Amin ya rabbal alamin. Ya man sakartu ba'da alhamdi ala naqlil amtiati wa ala albinaa'i, ya man mahal akdaara wal qutuba minni taqabbal bina atuba. Yallaahu ya zal arsi ya quddoosu ya man lahu takbiru wa taqdiisu. Yallaahu ya zal arsi ya quddoosu ya man lahu takbiru wa taqdiis. Xol bu gaaw te ma jooy Sëriñ Saaliw ma naan fi wooy ndax gaañi du ngeen ma jooy lele sama sëriñ ba dëddu na. Sëriñ Saaliw woo dem gaa ngi duniyaa bi tey la jeex. Leer moo di Bamba ak doom ya ñoom ñëpp a dem ba jeex. Keroog dem ga daa jaaxal nit ak jinne kullum tareeloo na waa barsàq ñoom ñëpp a bég ba feex. Ñanaaw yaa ngi kay jooyoo rab ak suuf si ñëpp a jooy. Te xam nañ ne dootin gis ci duniyaa li leen di neex te lislaam bi tey jooy na. Wa kullu tariqatin damal diine moo tàggoo ka daan fal ko naan fi seex bisub aljuma yéeme. Te moo def lu ñëpp yéem te moo jël borom jurul ak nduuka keroog ñëpp a jooy ba weex. Keroog nit ña ba julli juma dañoo jóg di waaja dem dañoo wàccey kaamil te wax nañ ne moo ko wax Sëñ Saaliw du maasum gaañi xam Yàlla maa ko wax fa bëxlun tawilun raw na way xam yi moo ko baax. Sëriñ Saaliw jikkoom yaa ngi nii saawaaji déglul bayit wile kile da duma yoneen du xëccoo taake taax. Anaka daan yaram gone atana da ci moom lu ne ba tax mu daa jóg dem fu ne ci daara yi ngir xam la fa ñoom. Anaka daan ay ku dóor xale tali siiw na ba Mbuur. Anaka daan fa bota boor di joxe dongam ne fa ñoom. Anaka sancoon nduuka dolli ci yow mubaraka digli fi ñuy fonki raka te jàngal Alxuraan karim. Yow Abdallahi xul bismillahi hamdalillahi dogal dikkaat na. Buur Yàlla mooy buur nguuram nga mooy nguur waxam ja moo woor dogal ba wéy na. Dem de bu doon jaas waa Madina am saas waaye dem du jaas yonen ya dem nañ. Barke Borom Tuubaa. Maa ngi tuub tey jégalu ci guddal bi di jaare sëñ Seydi Sayyidi Ali Aliyu Alxasan di siyaare di tuubal te jégalu wax ne wax dëgg Yàlla waxtaan bi teewul nañ ko neexoon lool am na solo. Di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu yokk sa xam-xam yokk la yokk gu wér ndax xol yi wax dëgg Yàlla tooy na lool. Sëñ Mouhamed mu ngi tuub tey jégalu di siyaare ñëpp rek.
Macha Allah.
Ak seen xel tuubat nañ de kii daa xaw a guddi sax moo tax baat bi moom daa nekk.
Ah Seydi, xanaa Seydi def ñaan rek ñu dem tëdd ba suba rek.
Incha Allah, incha Allah suba bisimilah sëñ Seydi.
Seydi.
Incha Allah ba ci yal na Yàlla wéral baat bi te yokk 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 mëdët yi yaa rabbi Yàlla.
Amin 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 amin.
Yal na Yàlla wattu la te sàmm la.
Amin amin barke sa xarit.
Yaay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen ñu fàtte ci ñaan incha Allah kontaan nañu bu baax. Kon Mouhamed ñu def noonu ba suba rek incha Allah taala.
Def na ba suba jàmm incha Allah.
Tawfeex rek waaw jërë ngeen jazakumullah yal na Yàlla doolu ñëpp.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Abonné leen